Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a toll waxtu wi taamu programme Télévision Futurs Médias. Mbégte la ñuy am ngir àndandoo gi yéen, di leen wax ne nag tey, comme niñ leen koy defalee samedi bu jot, c'est un réel plaisir tous les samedis ñu àndandoo gi yéen ngir bégal leen. Léegi léegi la ñuy démarrer rek, defal leen loo xam ne tey jii am nañ yaakaar ne dina des ci xel yeeg xol yi, ndax nag ki nga xam ne moom la ñu leen andil tey dina leen bégal, ndax xale la waaye ndaanaan la boo xam ni àdduna ràññee nañ ko ci li nga xam ne moom lay def, mu mun ko lool. Su ma waxee Grand Yoff, bu ma waxee Ndakaaru, bu ma waxee àdduna, ñëpp a ngi toog di xaar. Mu nekk nag koo xamante ne ndaanaan la, kenn dootu ko présenté ci réew mi. Tey nag li mu indaale sax dafa rëy ci diggu dëkk bi. Bu ma ko waxee rek seen xel day dem ci Petit Coppet. Moo fas yéene wàcce fii tey. Wax nañ leen ko, samedi bu jot ñu indil leen ku leen bégal. Ma fas yéene àndandoo ak Mado. Mado, tey yaakaar naa ne mbir mi dina mel comme ni mu daan mel samedi bu jot, waaye tey dafay rax.
Waaw, effectivement, day gën a neex rek comme ni ñu koy waxee, macha Allah. Ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi toog sa biir kër, rawatina yore li nga xamante ne moom moo di sa téléphone, parce que wax naa leen ko, mbokk téléspectateur bi, la Télévision Futurs Médias, la première télé digitale de ce fait. Yéen ñi toog seen kër à travers seen télé, waaye ñu yore seen smartphone à travers sunu ay plateforme, que ce soit TFM en direct mun ngeen ñu seetaan, TFM YouTube mun ngeen ñu seetaan, SSP sax mun ngeen ñu ci seetaan. Comme ni leen ko Kebs Thiam waxee rek, tey émission boo xamante ne dafa nar a ala dawme, ba tax na xam naa dañ naan tuf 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 rek def sunu xeetu léemaay, ndax wax dëgg fa Yàlla tey xam naa ne sénégalais dinañ bég ci noonu rek. Ma profité di leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di télé bi gën, émission bi gën, ànd ceeg sama mag ji nga xamante ne moom itam dafa gën, Kebs Thiam.
Kenn du yow Mado. Noonu la ñu koy defee, fas yéene ànd ak yéen rek bégal leen ci koo xamante ne wax naa leen xale la, waaye yaakaar naa ne bu démarré rek di ngeen xam ni liñ naan xale ak dara la. Waaye ñi mu àndal tamit yaakaar naa ne dinañu wane seen bopp, ndax tey nag tey la tey. Petit Coppet, nuyu nañ la, dalal la ak jàmm ci plateau bi nga xam ne moom mooy plateau bi ñuy def seetu bi. Samedi bu jot ñu àndandoog benn ndaanaan ngir bégal waa Sénégal ak waa àdduna. Kontaan nañu lool ci sa teewaay, di la bàyyi nga nuyoonteeg askan wi.
Waaw, asalaamaaleykum Kebs, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Mado. Di sant Yàlla bu baax a baax nag, di julli ci Yonent bi, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima. Ñuy sant Cheikh Rafal bu baax a baax a baax.
Déggal loolu baax.
Waaw, waa kër Cheikh Rafal la ñu. Di ñaanal sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Yàlla yàggal ko fi lool lool lool, ak suñu am di xadi suñu xalifa.
Macha Allah.
Di ziar réew mi ñu ñuy seetaan ñëpp ak bitim réew, mbokki téléspectateurs yëpp ak internautes yi.
Waaw.
Di ziare Grand Yoff ga ma jógee. Di nuyu ngéwél gi Fall ga ma jógee it ak Sénégal gépp ku lim jum. Maa ngi ziar ñëpp daal.
Noonu dafa nar a neex. Barke Sëriñ Bamba.
Kon tey jii fii Dafa nar a neex, il a annoncé la couleur.
Effectivement.
Tey la samedi, gaa yaa ngi toog seen kër di seetaan fépp ci àdduna bi. Ñu ngi nuyu bu baax suñu xarit Oumou Ndiaye bu London, nga xam ne nag moom inconditionnel la bu Télévision Futurs Médias, bëgg ñëpp. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm ju bari.
Amiin.
Jàmm ju sax taw dakk. Petit Coppet nag, wax ji du bari, dañ lay bàyyi rek ngeen démarrer. Bu ko defee nag ñu bégal ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, ñu tàmbali.
Noonu dañ koy defee. Du nuyoo kon.
Ay Ñu teelu bés bi rek.
acca. Waaw. Kaay dina ma neex, jëndal galas gala xol yi feex. Ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen borom tool. Ngoy ñëw na, ngoy ñëw na, ku doon laajte faali, ngoy ñëw na.
Waaw.
Ngoy a ngi de.
Waaw, ku doon liggéey wàcc leen, jërëjëf.
Ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen borom tool. Tey leen te ànd ak tey yeyu kaane xeñ du yeyu nguro yey leen daan. Tey leen te ànd ak tey yeyu kaane xeñ du yeyu nguro yey leen daan. Ah billaay, xam nga bari wax bokkul ak mën a wax. Yàlla mooy may jaam ñaanu yaay waaju baax du ko am waratul a ragal jaam da ngeen a sot te bari man-man ndaw du lemu yow jaasi kenn du ko njëkk ci mbaram. Ey tey leen te ànd ak tey yeyum kaane xeñ du yeyum nguro yey leen daal. Ah dégguma mana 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 ngi ci réew mi ku ne naan mana man su ma ne man kenn du ne ak man du ma gaaw ne mana bu ñu ne wax Ay waay, tey leen te ànd ak tey. Yeyum kaane xeeñ du yeyum nguuro. Yey leen ndànk. Ah ah, da ngeen a sob te bari man-man. Ndaw du léemu géew, jaasi kenn du ko njëkk ci mbaram. Eh, mbaaxam mbaara bukki, ku ci xamul mbaar dégg nga sabinu mbaar, mbaara bukki maay bukki bi. Billaay mbaara bukki, ku ci xamul mbaar bu sabee nga daw. Billaay mbaara bukki. Bu leen di wax ñëpp a yem, ñëpp yemuñu. Buñ ko waxee njaay gaynde day mer ba leen tëqale tëqale, bàyyi leen tëqale. Xoolal, gaynde njaay du tit te du lox, fàdd daagu kenn du ko dab. Gaynde njaay kéwél du ko kar, fàdd daagu kenn du ko dab. Du ma wax yi gaa yi di wax te may wax yi gaa yi di wax. Xam nga waxay indi wax, bu leen ma tax a wax. Bëgguma nit ñu bari wax, res du yàq ca waaja ko sex. Ala xam-xamul li ma wax, su ma taxawee ñu déglu ma wax, ma dem ñu wax sama wax, ñuy niroog lu may bañ a wax. Gaa yi bu leen ma tax a wax. Eh, tey leen te ànd ak tey. Yeyum kaane xeeñ du yeyum guro. Yey leen ndànk. Billaay ma njaago baa nga daanu ca pomba turga jalaa ñoo lànk naa duma bëri petit jogo turga damay laal. Caafaas caafaas duma ko mbin bëre. Billaay caafaas caafaas man duma ko mbin bëre. Daam rawaan yu may woon balaa bés bi may naan ay doom tux ay wit naan ay whisky du gàcce yéen pour ngeen xam ne tàngu leen. Moom du def lu Yàlla bëgg telum ñaan mu nangu. Yéen ñoo demoon boîte fanaan bar demaat mosquée. Ñi di wax du ma wax ndax dama réew meen. Ñi di naan dama réew man dama dof baay. Ñi di naan dama dof man dama deemeen. Te lu ma taasu dafay neex, loolu mooy kéemaan. Tey leen te ànd ak tey. Yeyum kaane xeeñ du yeyum guro. Yey leen ndànk. Keb su jaam xam nga ku ko mën di ko def bokkul ak ku koy jéem. Ku ko mën di ko def bokkul ak ku koy jéem. Wax ja fi ne rek ku ney balballu. Li ma wax ci réew mi bari na, Yàlla ko dogal. Ay waay saa waay, bul indil sa bopp ay waay. Bii waay dañ ko boole ki gaay ñu koy jay te nan ko dangaa aay. Mu fàtte ki sàkk yaay sàkk baay, jox la lekkukaay ak naanukaay ak xalaatukaay, nga def ko fowekaay. Yàlla mi la jële ci bootaay andi la ci jeetaay, Yàlla jële la ci laltaay andi la ci koddaay. Kooku di buur Yàlla rek a aay. Gaa yi da ngeen a sot te bari man-man. Ndaw du li mu giiw jaasi kenn du ko njëkk ci mbaram. Wax leen yamal Lamin yamal. Bilaay nee leen ma yamal, man may Lamin yamal. Sugu ci yoonu la mbay jàpp ci rudu jëm dàggal laa ne deesu ko bërëx sa moom i des na ko bërëx. Man manoo maa bay te mbar newu fi njambe war na mbaam ndumbey gune te bu soo bañ na saag yi bu jëllu naa ko fële. Jëndal galaas def tëmbal mu féex yéene ma jàmm. Saa yu ma nee bërët seytaane trop lu tax dama koy zembere mu jeex, dëbb ko mu mokk mu jeex. Kenn du ma yàqal may daagu zéro muy beexee daane mbay eh way way daane kor seex. Loo bëgg ma tudd ko mbay lii laa lay tuddal. Jàllal ca kaw te tëdd te nelaw kenn waxu la dara. Moo keps borom yaay ju baax du paan, borom yaay ju baax du biro. Keps bul sàppali saf na ba noppi nii leen ko bëggee bul sàppali.
Waay waay ni bu ko sàppali saf na ba noppi nii la ko bëgg.
Keps jàmm bu ko sàppali ñulug na ba noppi nii leen ko bëggee bul sàppali.
Bul sàppali.
Yow ma doo yëngul.
Na ba noppi nii la ko bëgg.
Yow ma doo bu ko sàppali ñulug na ba noppi nii leen ko bëggee bul sàppali.
Waay waay ni bu ko sàppali.
Bul sàppali.
Saf na ba noppi nii la ko bëgg.
Kor Kumba Jayte baayu Maymuna, kor Kumba Jaate baayu Maymuna, kor Awa Jayte baayu Seynabu, kor Awa Jayte baayu Seynabu,
Rek a ci mën dara. Tubaarikàlla, macha Allah. Wax naa leen ne leen woon bu nuyoo rek Mado ñu xam ne gan yegsi na ci kër gi.
Tubaar fakàlla.
Waaw, nee na yeyum guro du yeyum kaani xeeñ.
Waaw, yeyum kaani xeeñ du yeyum guro.
Boo ko weddee rek tegal kaani xeeñ teg guro rek yey.
Waaye déet, ba nga sàqami ba wanaasu ca ngay xamante ni Du moroomu
du benn. new.
Déedéet.
Te gus nii nen ni nene gi. Tubaar fakàlla, le niveau il est très haut. Kebs Thiam.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla rek, comme ni ñu koy waxee rek, catuuma ko, Yàlla nañu Yàlla lafal cat, may ko ndam ci lépp loo xamante ne da koy sumb. Mais bu ñu nee art ak artiste, kii artiste la, plein la. Parce que léeg-léeg nit ki dina wax te doo dégg, te jamonoy tey nit da ngay wax rek te Yàlla tax. Xale yi bare nañu torop, waaye mën a mën a bi dafa bare.
Dëgg la.
Mën a mën a bi nag gëstu daf ci am ak wax loo xamante ne nit bu ko déggee xam ne kii waxe nit la wax. Te xale bii tubaar fakàlla lu bongo ji bare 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 yii may dégg yëpp bare bare, yaa ngi dégg bu baax la muy wax. Kebetu bu njëkk bi la indi, tubaar fakàlla, il est très fort.
Mado, tu as parfaitement raison. Te ñi ñuy seetaan it d'accord nañ ci ak ñun, ndax àdduna bi message yaa ngi tawee fu ne.
Maa la wax.
Dégg dafa am, xam nga chaque jour ma ne la mën a woy wala mën a taasu mbaa mën a def li ngay def rek doyut. Xam nga dégg tubaarikàlla macha Allah, dégg dafa am solo. Mun ngaa am talent bi nga am yëpp te doo dégg. Waaye moom lépp la boole, tubaarikàlla. Ba pare artiste dëgg, ndaanaan dëgg, bu ne der rek ñëppay bàyyi liñ doon def taxaw di ko déglu, te loolu la ko suñu borom defal.
sa artiste bi nga fi invité woon ba passé waxoon rappeur boobu. Mais xaw ma rap du Waaw, mais dafa mel ni rap la indi.
Rap ak taasu. Rap ak taasu wax bu ñu xorom la, xam nga rek. Te dañuy wax ne origine yi fii la jógee, parce que gisuñu différence bi torop. Waaye moom boo ko déggee rek xam ne ngéwal moo yëngu tey, ndax bu ne der rek nga xam ko, ndax nit mën ngaa jàng dara waaye nag ah nga donn, mën ngaa donn dara waaye day am don, waaye tamit day fekk nag pratique da cee am solo. Petit Coppet, lii ñu fi dégg nii de tubaarikàlla, léebu am na ci biir, ndax wax ji bari na. Moom la rappeurs yi di def ego trip. Kon xanaa lépp benn la.
Waaw, benn la.
ndax Tubaarikàlla da ngaa jaayu wax yaay kan, te loolu dafa am solo. Ndax mën nga dellu siwaat ci kàddu yi nga wax?
Waaw, dama ne mën a mën a gi ci waxkat yi, ku ne naan mën a. Man su ma nee man kenn du ne ak man, du ma gaaw ne mën a.
Dëgg la.
Kenn du ne ak yow.
Ndax bu ñu Waaw, bu ma nee man Bu ma nee man kenn du ne ak man.
ndax yow kese la. Déedéet.
Moo tax nag ma ne bu ma nee man kenn du ne ak man, du ma gaaw ne man a. Ndax bu ñu nee wax ju neex, ku nekk naan man te kenn du mel ni man. Waaw, la rappeur ba waxoon rek, xuloowuñu xeexuñu. Benn affaire moo fi am, li ne ci gem bi neexuñu. Dañu fi réer te kenn jeexuñu. Aar bi ñëpp xiif taasu yu neex, ma doon fi cere te kenn ñeexu ma. Maanaam loolu day wone rek ndax ay wax bari na. Waaye nag bari wax bokkul ak mën a wax.
Déedéet.
Am na ci ñoo xam ne dañoo bari wax rek di wax. Am ci ñoo xam ne dañoo ëppal rek di wax.
Di wax.
Waaye nag mbir mi ñu nekk nii géem la boo xamante ne nii métier la.
Waaye mën a
Ndax nag tey am na sunu moroom yu bari yoo xamante ne ñun li ñuy am ak fa ñuy dem ak fa ñuy yóbbu, ñoom ñu ngi ci lu gën a métti loolu. Xëy na Yàlla loolu la leen séddee. Waaye nag ci lu ñu nekk dañ ko war a gën a fonkaat, gën koo rafetal.
Est-ce que mën nga ñoo wax kañ nga démarré? Parce que ku la dégg rek xam ne ngéwal lay wax. Waaye nit mun ngaa nekk ngéwal te doo déggee nii tubaarikàlla.
Waaw.
Nga wax ñu kañ nga démarré ci way, ndax yow dafa mel ne booba defe naa liir nga.
Waaw, xam nga nag ñu ci bari dañuy dégg Petit Coppet rek, foog ne bongo man bu bees la, wala gem bi dafa jóg rek mu ñëw. Man damaa judd ci ngéwél, jàppandu yéeg, jàppandu ci peeg yi, jàng taxaw. Judd ci këru ngéwél, ndax boo nee ngéwél gi bu Assane Ndiaye, sama mag Cheikh Faye moo fa nekk di def tama. Sama nijaay Ndigal Dieng moo fa doon tëgg sabar. Ah, Aliou Seck, Omar Pène, Cheikh Fall Dieng, ma juddoo ci këru ngéwél. Kon yëf yi yàgg na ci man. Ma jaar ci Oscar des vacances nag, fecc, tëgg sabar, tëgg ay simb, ay mbapat, ba Yàlla andi ñu ci bongo yi. Moo nag li may wax rek, jàngi leen, bind leen, gëstu leen balaa succès dikk. Boo xewee te mënoo pare, léegi xew yi dikk.
Waaw, dafa leer.
Waaw, ndax yëf yi nag mën nga cee nekk nii rek di ut buzz. Mais buzz dafa yàggul, carrière moo ëpp solo. Ndax nag sunu maam Doudou Ndiaye Rose def na fi loo xam ne ba mu fi nekkee TikTok amul, Snap amul, WhatsApp amul.
Waaw, te dégg nañ ko fu nekk.
te saalu Grand Théâtre be moom lañ ko tuddee.
Wallaahi.
Kon li mu def maanaam dafa sàmm carrière. ak def loo xamante ne innové.
Te bitim réew sax.
Dëgg la.
Def sabar loo xamante ne nii kenn mënu koo fàtte, te boobu Internet melul nii.
Waaw, ñu respecté ko.
Déedéet.
Télévision melul nii.
Déedéet.
Te liggéey na ko fi.
Effectivement.
Waaw, mais léegi nag jamono musique AZT ak challenge yi ñu xewal, da nga koy def, après bu jeexee jeex na.
Wallaay.
Da ngaa tudd koo xamante ne li mu def ci histoire musique bicentenaire de la Révolution française, ba ñu koy def moo fa taxaw représenté Sénégal. Mu mel ne rek carrière ci longévité bi la, noonu la wax Mado, te dafa am solo.
Mooy comme li waa ji waxoon rek, waykat bu mag bi tubaar fakàlla Youssou Ndour, borom bërëb bi la, nee na monter c'est facile, yéeg yomb na, waaye rester fa, toog fa moo fa jafe.
Toog fa nag mooy moo tax mu lim ki nga xamante ne moom moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose, sunu baay jooju, moom itam moom xam naa ca la jëm parce que wane na ko. Mais ci biir kàddoom wax na lu am solo. Nee na ci biir, même ci biir sax li nga doon ego trip, yaa ngi koy wax nga ne peut-être ay raba lay dee. Mais yow ku la gis xam ne da ngay jàng, da ngay gëstu, kooku neexal la. Exactement naka la la yi fi di dëkkee créativité bi? Et puis ni ma la dégloo tamit, dafa mel ni da ngay déglu ñeneen comme ay rappeur, ndax léegi bi ngay wax dugal nga ci ay turu rappeur.
Waaw, loolu laa wax. Moo tax li may wax saa su ne rek, nee naa keroog bi may wax maa ngi naan mbubu rappeur laa doon ñawlu, mbubu rappeur laa doon ñawlu, ñu livré ma bu mbalax man. Ndax nag taasu bu fekkee da nga koo bëgg, bëgg koo def, da nga koy gëstu. Maam jàng bindu mag yi, sëñ Moussa Ka, sëñ Mbay Jaxate, sëñ Mor Kayre, Cheikh Samba Diarra Mbay, dem gëstu, déglu ay taalifkat yoo xamante ne da lay leer na lii balaa ngaa mën a bind woy, da ngay jàng ni ñuy bindee woy ba pare. Ndax balaa ngaa togg jàng togg.
Dëgg la.
Maam da ngay jàng ni ñuy bindee woy ba pare. Loolu nag ma jàng ko ba pare, yëf yi bëgg ko, ma nekkoon nag tamit ci Papa Ndiaye Coppet.
Dem naa bay laaj coppet.
Moo tax xanaa moo waral petit coppet.
Kay.
Mu def lu baree bari ci ñun, ñu newoon ci ginnaawam di ko aw.
Ndaanaa na ngi noonu.
Bëgg ko ba tuddee ko sama bopp.
Macha Allah.
Ah, da nga doon awu coppet.
Waaw, moom sama nijaay la, maa ngi koy nuyu bu baax au passage, ndax lépp tey rek fu ñu egg wala fu ñu dégg rek, Yàlla ak mooma.
Ndaanaan kullu fadde la ngi
Ma nekk ci Papa Ndiaye Coppet, nekk ak sama nijaay joo xam ne bàyyiwuma, Cheikh Fall Dieng. Chaque jour petit waxal lii, defel nii, waxel lii, waxel lii, diñ jox ay taasu. Yëf yi nag toll jamono, lu yàgg soppeeku, lu yàgg dooleeku. Ndax taasu melutoon nii. Taasu bu njëkk ba, ñi ko doon def bariwul Sénégal. Moo tax ma naan Papa Ndiaye, Mbaye Gueye Faye, Salam Diallo yi mag ñi njëkk seen ndono li ñu fay ba bu dee mbubb la maa si njëkk. Kon mbubb moom maa ko sol. Wax jee fi nekk rek nag, ku ne di jóg di wax, waaye li ne fii newul ci ñoom. Défier naa leen nag.
Défier nga leen ci défi boobu la ñuy continuer, parce que samedi nit ñi dañuy toog bëgg a bég ci. Dañuy waxtaan naam, waaye defe naa ne live bi moo ciy ëpp doole. Ñu bàyyi la nga doxalaat.
Ndeysaan, sëñ Fallou Mbacke sama turandoo man mooy borom dindi. Sëñ Fallou Mbacke sama turandoo man mooy borom dindi. Alaaji la Makka, xalifa la Touba, kang la fa ndaak tamsir la ca Gédé. Foo demoon mu ne Makka, foo ñibbi mu ne Touba, kuy sa baay mu ne Bamba, ku moom Touba mu ne man. Bàyyi sëriñ Abdou Karim Mbacke makarimal axlaaq, Cheikh Fallou Mbacke kuñ ma tuddee man mooy borom dindi. Angel Fall borom Grand Yoff ak a bëgg sëriñ Fallou. Angel mu sëriñ Fallou lay bëgg a woyal, borom maami buur yi Fall, Isa Jiey Fati Penda la sukaabe ngoone jeey damel di ci for njogu Fall, damel de calaw Fall, damari ëmër ngoone Sabel Fall, damel jëri jor ndeela Fall, jamel Samba Yaaya Fall, fanweeri damel ñetti ci Kajoor kuñ ci lim sa maam la. Angel Fall, Angel moo bëgg Fall, Angel Fall la bëgg Fallu. Maasu Gueye kooku sëriñ Fallu la gëm ci biir xolam. Maasu borom diwaanu galas ak am jom te mën a fay bor, moo neexal lebal ku sikkal teraanga xam na sa ngor. Maasu ab boo juddu ab boo taar bilay mooy soppe yi baayu mbeen, bilay mooy soppe yi baayu mbeen. Naari ne nañu oskay wolof yi ne baax na, xaal pulaar yi ne moo ji, séeréer si ne faaxa. Bàyyi sëriñ Abdou Karim Mbàkke kenn du mel ni moom. Maami sëriñ Fallu Xuma, sëriñ Fallu Xuma, soxna maam Faati Mbàkke yaayam mooy borom xaar yàlla, mooy góoru Anta Xuma, góoru ma ami laxat, góoru Binta Xuma. Sëñ Fallu alaaji la Màkka Fallu aw bu soo jaxrew ba càmmi ñal mare ma kunta yaayu mbeen. Sëñ Fallu Xuma ak man lu baax, waaye du ngeen ma laaj fu ma jëm. Laaj leen ma fu ma jëm tey. Dama ne Soosa Njaay Jóob njaga ndumbe jàlle sala faali ma des biir ñang ma joojo la. Mami ñang borom sunu taar, mami joor ñang borom sunu taar, madame Jaata la, madame Jaata ku la teral boo ko waxul gore woo, ku la sagal boo ko waxul gore woo. Mami li ma defal su ma koy lim du jeex, mami lu mu ma sagal su ma koy lim du jeex, mami lu mu ma teral su ma karo samba yaayam ma joojo ña ngay baayam ndar ndar bi. Soosa Njaay Jóob njaga ndumbe gàlle sala faali ma des biir dangeen Jóob ma penn may ma si la ma dangeen ma ca taaru jigéen ñaay sa maam ndar ndar bi lay jiit. Mami ñang sunu taar lay bëgg a woyal. Bilay mami ñang borom sunu taar lay bëgg a woyal. Soosa Njaay Jóob njaga ndumbe gàlle.
Sala Faali ma des biir. Nanget Jóob ma penda may ma si la ma nanget di jotaaru jigéen ñaay sa maam. Karo sa mbay sa yaay ma joojo ñang sa baay. Réew mi doo fi ñaaw. Mami ñang borom sunu daal la bëgg a wayal. De ma ñaango baa nga daanu ca bopp. Pour nga jalaa ñoo lekk naa duma ba rek mami ñang surga damay laal. Caafaas caafaas duñu ko mbin bëre. Caafaas caafaas duñu ko mbin bëre. Ku def lu baax dama koy wax man yaa ma sagal. Ndey yande ko ne magi ajaa ko ne ndey yande ko ne sama yaay ji magi ajaa ko ne aka mën lu baax. Xoolal taatu jin giwil ka xamoon moo xam taal taatu jin giwil ah bilaay taatu cin giwil ka xamoon moo xam taal taatu cin giwil. Ndey yande ko ne ndey yande sama yaay ji lay bëgg a woyal. Daa am jom, daa mën a fay bor, daa neex a lebal. Zeyna borom parcelle yaay borom 19 tey ma lay bégal. Zeyna dinaa la woy wane la soog a dem géwél. Kati Kati Sidibé séeri Sanku Kati Sidibé séeri Bànneex yaayu Cheikh Ibra Fall selley sa yaay Souleymane mooy sa baay am nga jom Kati te bëri teggin kenn yabagu la Kati. Ana sëy wax leen ana sëy ana sëy mi may woy Mari Jaay yaay ja maître Ousmane Seye baay ja mooy jigéenu bébé sëy mooy jigéenu Mohamed Sëy avocat bu mag bi ci réew mi Mari Jaay sa yaay xoolal jotu couleur ana sëy yaay borom France maître Ousmane Seye sa baay avocat bu mag bi ci réew mi moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Serigne Saliou Mbacké la gëm moom la doyloo ci biir xolam. Ana sëy yaay ja da koo gërëm.
Aka bari jom ana sëy.
Eh doom ngërëm doom su ko yaayam gërëmee am na ndam. Aji Maas Gay Aji Maas am nga ndam. Doom ju ko yaayam gërëmee am na ndam. Aji Maas Gay Aji Maas Gay Sëriñ Abdou Karim ku mu defar doo fanaan biti. Sëriñ Fallu Mbàkke nga gëm bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Aji Maas billaay foo jaar am ndam. Sa yaay dalaa ñaanal Aji Maas Gay doom ngërëm doom bu ko yaayam gërëmee am na ndam. Am nga ndam de. Waaye xam nga ku may woy Sénégal kuy bégal xol yi faw ñu lay bégal te Vienna Bongo yàqul sunu aar bi da koo defar. Ñu ne man dégg naa dey maa ko njëkk a dégg Sénégal ñu ne Vienna Bongo yàqoo bongo yi yow yaa ko defar. Góoru Adja Ñang góoru Adja Ñang borom États-Unis lay bëgg a woyal. Alaaji Balla ña ngay seen baay. Am ngeen jom te mën a liggéey kenn yabagu leen. Vienna góoru Adja Ñang woy wi jomb la. Gaay yi Youssou Mari Sène wax leen wax leen Youssou maa jigéen Ndour nee leen Youssou maa jigéen Ndour
Youssou maa jigéen Ndour.
Youssou Mari Sène soogi dikke biram dikke sàmbalat kurumu saa suku paate sàmbala gànju leen Ndour Youssou Mari Sène Youssou Mari Sène woy na càppacoli woy baywaali woy wëndeelu bay biir woy na souvenir ne woy birima kenn amul sa fay tàccu leen lii soogi dikke biram dikke sàmbalat kurumu saa suku paate sàmbala gànju leen Ndour tey leen te ànd ak tey yeyum kaani xeeñ du yeyum buru yey leen ndànk.
Waay waay tey leen te ànd ak tey asgor bu bëggee fu mu dem dellu fa.
Ñi jaay poussin matin tin lañ ma jaay lapin 5 heures du matin tin ma dajeek américain yi yor requin cousin cousin fàllu ñee bi sol leen ak dallu Leen te ànd ak tey yéyum kaane xeñ du yéyum buuro yéy leen baa ngi. Bu leen di wax ñëpp a yem, ñëpp yemuñu. Buñ ko waxee Njaay gaynde day mer ba leen tëkkale.
Yeey tëkkale, bàyyi leen tëkkale, xam nga bu ñuy tëkkale ñaar.
Bongo man bu fi rakkaaju nag kaane gaa ngi nii. Bongo man bu fi rakkaaju nag kaane gaa ngi nii. Booy ñoo di benn pouvoir kulu naa yaa ngi nii. Bilay su ma màggatee mbaa ma sippi sama rampalas dina jafe. Gaa yi wax leen waxkat yu mag yi fi nekk ak yu ndaw yi fi nekk, maay seen njiit. Su ma jiitoo ñu topp ma ni balañ fang ni balañ fang balañ fang. Taasukat baa ngi nii. Xam nga du ma ñëw bilay du nu man du yàgg ba may ñoom ndax bari wax bokkul ak mën a wax. Yàlla mooy mayu jaam ñaanu yaay waa ju baax ju ko am waratu la ragal jaam. Gaay sama yaay maa ngi koy gërëm. Sama yaay maa ngi koy gërëm.
Sama yaay ñoo ngi koy gërëm.
Jërëjëf yaay maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf ñoo ngi lay gërëm.
Man sama yaay booy du tudd nit fu mu nekkul du yàq nit. Bu ñu dee wax ca lam xamit la rafet lay waxal julit la ca des yaay ja maandu ci. Sama yaay maa ngi lay gërëm.
Sunu yaay ñoo ngi lay gërëm.
Sama yaay daf ma daan bégal di ma rangal perub digal su ma jooyee mu may tëggal di ma yeetal ak ay tëral su ma feebaree mu naan mamas su ma neexu danaan mamas su ma neexu danaan macas ma feebar fitam nemes su ma feexul kanam galas mu naan ayoo sama galas. Yaay jërëjëf yaay maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf ñoo ngi lay gërëm.
Bu la dee yar da lay digal, bu la dee yar da lay digal di la naxtaan ak ay bégal bu ñu taajee mu lay tegal te bu tàngee mu lay dagal. Jërëjëf yaay maa ngi lay gërëm.
Waay jërëjëf ñoo ngi lay gërëm.
Sama yaay buy
Tey.
Kulli jike kulli jàllo kul ma cee tub déem ma ngiran coro mosaan borom tëgg lu juddu day sa maam takkul téere takkul muslaay yàlla doy na ko. Sama yaay buy du tudd nit bilaay fu mu nekkul du yàq nit bu ñu dee wax ca lam xamit la rafet lay waxal julit la ca des yaay ju maandu ci su la dee yar da lay digal di la naxtaan ak ay bégal bu ñu taajee mu lay tegal te bu tàngee mu lay dagal di ko jal teg ba day daje ku sa yaay neex jógal taxaw di ko liital lu man di xew tata taj taj bu kenn taxaw te na ririt na jëm ca kaw. Jërëjëf ñoo ngi lay gërëm.
Waay jërëjëf ñoo ngi lay gërëm.
Man sama yaay maa ngi koy gërëm. Dama ne xoolal yaay booy yaay booy yaay booy ma yaay booy yal na nga laal kaaba ga. Bila yaay booy yal na nga laal kaaba ga.
Suñu yaay mooy yal na nga laal Kaaba ga.
Doom ju bëgg yaayam lay bëgg a woyal.
Tey.
Doom ju bëgg yaayam lay bëgg a woyal. Koor Joor Jeng.
Kor Jor Jeng.
Mobile 2 Koor Joor Jeng. Sala bi ngi gone yi nga fal yaasin way ndey sa maam way ndeg way nde way nde tuddul way nde weddi dee la tuddoon monsieur Buri degen jegay sa maam jeng sala moo xare jile bàyyu Sëriñ Basiru bàyyu aana sëy lay bëgg a woyal ndogo jengay sa baay jeefay sa yaay yaay góoru Faatu Jeng góoru Xadi Jeng tey ma lay woyal mobile waxal mobile.
Man wax naa mobile.
Ma njaago baa nga daanu ca pomba curga jalaa ñoo lank naa duma bëreeg mobile de curga damay la. Bu leen di wax ñëpp a yem, ñëpp yemuñu. Buñ ko waxee njaay gaynde day mer ba leen tëkkale.
Yeey tëkkale. Bàyyi leen tëkkale xam nga bu ñuy tëkkale ñaar.
Danga may dëkkee fii sa xol di bon ki ñaan fekkul muur yàlla lay dogal saa yu ma la wonee ginnaaw ma wax lu bon waaye ma dëkkee def lu neex. Xam nga lii maa ko wax jëkkër ñett jëkkër ñett jëkkër ñett bi nga jël ak bi la jël ak bi ñu la jëlal jëkkër ñett.
Moo Petit Coppet luy loolu. Bii di yooyu de. Daf ma bëgg ma bëgg ko rek mu ñaan si ma.
Gis nga su ma juumul kaa bi nii la de kon kaa bi nan la demee?
Petit kaa bi nii la demee.
Kon kaa bi noonu la demee.
Petit kaa bi nii la demee.
Defal galaas def tëmbal mu féex yéene ma jàmm saa yu ma ne bërëb seytaane torox lu tax dama koy zembere dëbb ko mu mokk rek muy beex kenn du ma yàqal may daagu zéro muy beexee daane mbaay ewa way daane kor seex loo bëgg ma tudd ko mbay lii laa lay tuddal kor ku ma jay tee baayu may muna kor awa jay tee baayu Babacar su ma ci pour mu tee kon nu ñuy defal xale yi. Waaw
Xanaa Mado, macha Allah, tubaarikàlla.
Tukki jàmm.
Bis bu set rek yëf yi niveau bi di gën a yéeg comme ni ñu koy waxee.
Effectivement.
Waaye Petit Coppet li mu def fii, àdduna bi téléphone yaa ngi toj, yëf yaa ngi explosé. Tubaarikàlla, macha Allah, yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin.
Da nga wax lu am solo, ndax da ngaa wax sa yaay. Ma jot ko téléphone mu gërëm la. Te ne ma du li nga li may wax ak yow moom moo tax. Waaye dama koo gërëm ndax doom la loo xam ne lekkul dara bàyyi ma.
Macha Allah.
Ku sa yaay gërëm nag, boo yeboo lu la neex defal.
Defal wallahi.
Macha Allah, yal na Yàlla yàggal sa yoon.
Macha
Guddal sa taxawaay, may la carrière boo xamante ne bu sut sa njort la.
Macha Allah.
Ndax nag talent baa ngi fi de.
Ah, lii kañ moom.
Lii histoire dina ko bind de. Tubaarikàlla, samedi 3 mai.
Bu ñu naan la relève, waaw.
Ndeysaan.
L'histoire retiendra.
2025, l'histoire retiendra.
Ci Télévision Futurs Médias, télé bu mag bi, télé bi nga xamante ne événement yu mag yi lay demee.
Ñu dem pub ñëwaat, waaw.
Ba tax na balaa ñuy dem pub rek mu ne allo, neel allo.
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 Aïcha.
Waaw, maa leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar, vieux.
Mado, Kebs, sama jigéen yu baax yooyu.
Vieux ñaa.
Ndeysaan.
Waaw.
Yaa ñàkk ki ñaan, yaa baax.
Ah, yéen a baax yéen it. Ba ma leen waxee yéen lu ma wax ni leen lii rek ngeen taxaw ci, même bu dul nekk sax da ngeen di fexe ba fexe ba mu nekk.
Ah, loolu la.
Ngeen nekk ñu baax. Li ma waxoon rek ba ma fa ñëwee laay waxaat. Mado, Kebs, yéen da ngeen a baax. Nee naa leen yéen wàññiwu leen TFM, da ngeen a yokk.
Ndeysaan.
Ndax fu ndaanaan nekk rek di ngeen ko fexee découvrir. Fu ndaanaan nekk di ngeen ko fexee
Yii bu tey bi de moom.
Léegi
May gis ngeen def loo xamante si nii mu ngi rafet, yéen a ngi jàppale
Bii moom dafa ëpp.
Bii moom dafa ëpp, vieux. Ndax li mu la waxal li mu fi wax moom ci yow dafa ëpp, tubaab fakàlla la.
Bii bu tey bi, vieux ñaa.
Non, wax naa leen.
Sa rakk ji Petit Coppet moom law la cat.
Wax naa leen Petit Coppet na ko booy bàyyi xel loolu ba ma leen ko waxee du tey.
Dëgg la.
Wax naa leen ko talent bi mu ngi ci moom.
Coppet tey.
Léegi de dama toog ak Dame Sène. Serigne Touba, Dame Sène laa nekk nii ñuy wax nii rek maa ngi moom mu ni ma vieux booy bi bu góorgóorloo dinañ ko dégg lii léegi wallaahi.
Laf cat rek.
Dégg ba noppi.
Ñëpp a ngi may dégg, Dame Sène a ngi nii ak Serigne Touba.
Loolu kay kenn waxatu ko moom. Ana Dame Sène, ñu ngi koy nuyu moom it.
Dame Sène oui.
Allo Dame, Kebs mi ngi lay dégg, Mado, Petit Coppet, yaa ngi en direct Télévision Futurs Médias ci émission bu mag bi nga xamante ne moom moo di seetu bi.
Waa Dame dafa émigré xanaa léegi.
Ah.
Yàlla ñu Yàlla dàq seytaane.
Dame, da ngaa émigré wala da ngaa far toog?
Léegi Moodu Moodu la mooy yooyu di jóg ko yow xajal leen foofu yëpp. Mais maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax waaye Dame, kontaan nañu.
Di nuyu borom télé bi muy Youssou maa jigéen. Di nuyu waa Sénégal yëpp ak àdduna bi yëpp ak waa Thiès, du ma leen fàtte.
Dëgg la.
Di ñaanal à l'occasion nag ma ci ñaanal sama mbër mi suba mu am ndam, Modou Anta.
Son bi.
Waa di jaale Secka mi nga xam ni artiste musicien la woon bu gaañu bu dëkk Thiès, Secka Royal Band.
Dafa gaañu.
Kañ la?
Am na sànq nag, waaw.
Inna lillahi wa
Oh, inna ilayhi raji'un.
Waaw, di ko jaale bépp artiste.
Secka.
Waaye loolu moom àddunaa yem. Ndax kuy dund war ngaa xalaat di nga dee.
Loolu de yëguñu ko woon.
Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, xaaral ko àjjana. Waaye nag ci émission bi li ma ci duggee mooy, yéen dama leen di nuyu di leen sant, yow Mado muy Kebs Thiam. Ngeen doon ñoo xam ne yàgg ngeen ci mbir mi te yàqu leen ci dara.
Ndeysaan.
Yéen xoolu leen kii moo foor garaat, kii foorul garaat.
Dëgg la.
Ndax gis nga boo àttee nii rek di nga xam kii mën ko mënul. Di xëcc fii di xëcc fee, booy boobu ngeen invité muy Petit Coppet. Ay magam. Dama bokk ak ñoom ay affaires yu bari. Mu doon booy boo xam ne booy bu am talent, moom laa vie ñaa léegi ni ko kii bu gëmee boppam, dinañ ko dégg.
Macha Allah.
Ndax affaire yi moom amul tricherie.
Dëbb na fii ba mu mokk de.
Ndax boo liggéeyee rek mu feeñ. Ñu koy ñaan Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Amin, amin.
May ko wér, wéral baatam.
Amin daam.
Mu bëgg a àgg moo ko xam, ndax fi mu ne nii affaire yi kenn moomu ko.
Déedéet.
Ku gëm sa bopp di nga dem. Yàlla nit ñi lay dimbali.
Ndeysaan.
Jinne yeeg malaaka yi ñun gisuñu leen. Waaye nag lu fi waay am yaa ko may sa bopp.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Boo gëmee sa bopp, xam li nga bëgg, xam li nga koy may, boo fa tegee sa tànk di nga fa àgg, ndax ñi koy am duñu ay jinne, duñu ay malaaka, ay nit kese lañu.
Waaw waaw.
Kon nag Yàlla na ko Yàlla taxawu. Taxawu képp kuy artiste nag.
Amiin.
Ndax ku soxor rek doo dem.
Wallaay ku
Ay waay Dame Sène, yaa baax te ñàkk ki ñaan waaye.
Waaw, li ma koy dénk lu ndaw la.
Dëgg la.
Na gëm boppam, na bañ a dugg ci yenn li ñàkk fayda.
Ndeysaan.
Bu mu xool lu kenn am, bu mu xool lu kenn di def. Na xool li mu am, xool li muy def, concentré wu ci liggéeyam.
Macha Allah.
Dañ koy dégg ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf. Ba Guddal nag.
Jërëjëf.
Kontaan nañu, kontaan nañu. Moom itam Dame Sène.
Merci beaucoup, Dame Sène.
Voilà, Mado, artiste boo xam ne la kenn dootu ko présenté ci réew mi. Waaye lii dafa baax, muy wane ne ñëpp a bokk ndey bokk baay rek. Nit bu nekkee ci yoon, nekk xale, nga jiitu ko ci métier, da nga koy yéene jàmm, te ñoom noonu la ñu doxalee. Vieux Niang it kenn amul fayam. Am na programme boo xam ne dinañ ko teg léegi. Ñu dem, dañuy dem pub, après ñu ñëwaat.
Baax na, kon ñu ngi dellu si.
Dafa am koo bëgg a dugal.
De ñi ñoom ñooy wooteel seen bopp. Kon xam nga ni mais ba tey rek, macha Allah, rapidement ñu jël ko. Ndax xam naa nekk fi sax daanaka, waaye xam naa peut-être dafa def tole comme li ñu naan Télévision Futurs Médias, muy télé boo xamante ne yemul Sénégal, partout dans le monde dañuy seetaan. Ba tax na kii tamit dafa mel ne yaa ngi ko doon bàkk léegi, mu di madame Diatta sunu taar. Kenn koo xamante ne dootuñ ko présenté ci wàllu li nga xamante ne moom moo di liggéey bi ñu Jigéen ju baax Ah, wax dëgg fa Yàlla.
Ah, jigéen ju baax a ngi am jom. Ni mu jongomaa la baaxee.
Noonu la baaxee, tubaab fakàlla. Donc moom itam Nekk fi mais teewul elle a tenu à lancer benn message.
Elle est adorable.
Allo, salaamaaleykum.
Waa Mado, noo def?
Ah, maa ngi lay fay, madame Diatta.
Bàyyi ni jàmm, kontaan naa.
Ñi ngi ci jàmm bu baax a baax. Kebs Thiam aussi mi ngi lay nuyu.
Ah, nuyul ma Kebs bu baax. Man daal Mado, maa génn ne ma Sénégal dama ñëw soogam dugg sama hôtel nii, taal télé bi daj ci TFM rek. Fekk ci petit sama waa ji.
Ndeysaan.
Xam nga man moom fu ma toll TFM lay seetaan.
Dëgg la, yow waa télé bi nga.
Sénégal ak muy fépp fu mu mën a nekk ci àdduna, damay dugg sama hôtel taal TFM rek ma tombé ci.
Ndeysaan.
Ma kontaan nag, sama xol bi sedd guy, parce que Mado ki ngeen invité noonu dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Nit ku am kóllëre la. Waaye nit ku mën li muy def la.
Ndeysaan, waaw.
Ku professionnel ci li muy def nag. Boole ci mën nitam.
Macha Allah, wane na ko de.
Mën nitam weesuwul, amaana gëj nañ sax déggante.
Ndeysaan.
Mais dafa nekk nit ku am kóllëre daal.
Day nitu valeur.
Waaw. Nga am événement, nga ñàkk am événement, bu la xasee ba téye, téye na la.
Macha Allah.
Te du musuma ànd ak événement mu am moom laay woo, fa tabarkàlla, macha Allah. Te musuma ànd ak moom fenn rus.
Macha Allah.
Dina la yëkkati ba ci kaw, dina la woyal ba mu neex, dina la ambiance al.
Waaw.
Yàlla da ko defal loo xam ne macha Allah, xam naa ci kanam di ngeen gën a xam mooy kan.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw.
Yow itam
ku seen waa kër gërëm la, ku ay mbokkam gërëm la.
Waaw.
Waaye ku baax la, nit ku baax a ngi noonu.
Macha Allah.
Ñang ma joojo.
Lépp lu mu ma wayal mbaa mu wax ko ci man rek, ci moom la nekk.
Ay waay, yow kenn gënu la yow it.
Kontaan nañu ci yow, madame Diatta, yow itam.
Maa ngi kontaan ci yow Mado. Nit ku baax nga.
Merci beaucoup, yaa nañu gën foofu.
Di kontaan ci Kebs également. Xam nga TFM moom sama kër la.
Ah, yow suñu
Yow xam nga ni Kebs mi ngi lay xaar, parce que fi mu ne nii dugal na publicité mode tabaski. Te dégg naa bi ba foog nga ñëw rukk ci mode tabaski bi.
Non, bi paa da ciy bokk Sunu taar.
Non, xam nga fi mu ne nii dama voyagé dem wuti doole.
Moom de
Mais maa ngi ñëw.
Tendance yaa ngi ñëw daal.
Kaay ma wax la nag, histoire dina bind li muy créé, moom day créé de réew mi.
Non, yu
Coiffure yi muy créé ci réew mi amul de.
Kenn du moom de.
Tubaarikàlla, kenn du moom, macha Allah.
Xam Kebs dafa bëgg lu baax.
Ii, dama koy gis nag, mu ngi toj dëkk bi.
Kon daal le rendez-vous est lancé. Xam naa sunu taar moom itam dinañ ko xaar ci mode tabaski 2025 version yu bees.
Mado, comme tu l'as si bien dit, ñi ngi kontaan bu baax.
Merci.
Ah, di wax ne dañuy dem xooli bande annonce. Dëgg la, jërëjëf, amiin, ndeysaan. Madame Diatta suñu taax, nekk coiffeuse bu mag boo xamante ne yemu ci di une femme koo xam ne day entreprendre, nekk koo xam ne ndaanaan la, kenn du ko présenté ci réew mi. Kontaan nañ sa contribution, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay. Ni nga ko waxee Mado, dañuy dem xooli li nga xam ne moom moo di mode tabaski. Xam nga nag, ni ma koy waxee saa bu nekk, Télévision Futurs Médias dafa nekk précurseur ci li nga xam ne moom moo di wàllu mode, yàgg a wone talent yi, styliste yi ci réew mi ak lépp loo xam ne tout ce qui tourne autour de la mode. Ñuy waajal nag mode tabaski, di ci woo ñëpp. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci ginnaaw. Ñu dem xooli bande annonce bi, ñëwaat eggale ak Petit Coppet mi yëngal dëkk bi. Référence ngay wut ci wàllu mode, boo yegsee fii taxawal mode tabaski 2025, di leen proposer lu extraordinaire, lu mustaam, ay innovation de taille. Ñi ngi leen di woo, n'est-ce pas, Mame Coumba?
Waaw, na woon na fawoon, ah, mais en mieux toujours fii ci Télévision Futurs Médias ak li nga xamante ne mooy cérémonie wala mooy événement mode yi nga xamante ne moom lañ leen di proposer chaque année. Daaw def nañ ko, ren yu ñëwoon neex yéen ci li nga xam ne moom mooy mode Korité.
Tey ji nag ñu wax yéen ci li nga xam ne moom mooy mode tabaski. Kebs, luñ ciy xaar?
Liñ ciy xaar, Maam Kumba, mooy képp koo xam ne yaa ngi seetaan, nekk ci domaine de la beauté, ñi ngi lay woo. Waxuma beauté ndax beauté dafa inclure li nga xam ne mode daf ci bokk. Waaye képp koo xam ne da ngay def art de table, maanaam ñiy jaay vaisselle, ndax vaisselle nag léegi dafa am importance lool. Xarum tabaski neex na, waaye fa nga koy yàq dafa am solo.
Waaw, taaj bi day am solo.
Lool. Ay innovation de taille pour un spécial mémorable, li nga xam ne moom moo di spécial mode tabaski 2025. Bijou, loo wax?
Ndax li ngeen di gis ci runway yi aux États-Unis wala li ngeen di gis Fashion Week yi Paris, moom leen na la indil fii Sénégal, ngeen dund ko ak ñun, ndax lépp la ñu nar a changé. Donc ku ci styliste, c'est vrai que loxo yi bëri na, ku ci nekk ak sa créativité, mais nag différence bi mooy ñoom mode tabaski, ndax bu ñu la wanee fii, lanceur de tendance la ñu. Donc lu ñu lancé rek day daal di nekk tendance. Boo leen weddee, laaj leen ko ñu fi jot a jaar. Mais nag mode tabaski du pour styliste yi rek, détrompez-vous. Ñi nga xamante ne ñooñu ñooy def bijou taaru yi, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi. Ñëw leen wan jigéen ñi li ñu war a takk ci tabaski bi. Donc ñiy def shooting sax, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi.
Maa la wax loolu. Bu ko defee nag nga mën a am nag li nga xam ne mooy tabaski bu meilleur. Spécial mode tabaski sur la TFM 2025, bu leen ko manqué, ndax fii la affaire bi.
Xam naa ni maa jum, ma nangu, man maa la tooñ, bëgg nga baal ma.
Alioune Mbaye Nder au Grand Théâtre de Dakar le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ni biir Grand Théâtre la ñu jëm, ñu dugg biir Grand Théâtre fàttaliku démb. Le 10 mai, Alioune Mbaye Nder ca Grand Théâtre. Entrée simple 20 000, VIP 50 000, VIP Prestige bi 100 000. Ñu ne VIP Prestige bi dafay ànd ak dîner. Sous le parrainage de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, monsieur El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale du Sénégal, madame le ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, Khady Diène Gaye, madame le ministre de la Famille et des Solidarités, Maïmouna Dièye, honorable député Daouda Moussa Dia, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, opérateur économique, monsieur Bamba Fall, maire de la Médina, Mamadou Ndoye Bane, maire de Pire, docteur Makodou Diouf, maire de Latmingué à Kaolack, Dia Diallo, Chéri Diop Sy, Borom Diofa, Malick Ngom, président CNG de lutte, Magui Chanel, Kharitou Der, El Hadj Ndaw, Borom New York, Farambay Sak, Racky Diop, Chéri Moussa Sène, président Pape Makodou Diouf, inspecteur des impôts et domaines, président Adiane Sarr, Latir Diop, Chéri Adama Sow, Amadou Bokoum Diouf, directeur général Salim Hotel, Dieng Sow, l'ami de Nder, Madame Dieye, Ndeye Anta Idrissa Gueye, Khalifa Mbaye, MK Production, président Matar Diouf, Chéri Abi, Ibrahima Mboup, président ASC Dego, Mamadou Diouf, président ASC Campement, Chéri Ndeye Soxna Niang, Alioune Badara Meng, Pape Konaré Diaité, Baba Gueye, président ASC Jidda, Madame Diop, Rama Ndiaye, Adama Mohamed Mbaye, premier adjoint au maire de Diamniadio, Madame Ndeye Sène Lam, Chéri Mamour, Moustapha Niass, borom Khadim Rasoul Shop, Monsieur Assane Ndaw, Monsieur Beydi Ndiaye, l'international Famara Diédhiou, lieutenant Seck, Monsieur Mohamed Ba, DG de la TRS, l'achat Madame Fall, Kadia Couture, Madame Ndiaye, Ablaye Sy, Borom Pout, Cheikh Amar, Kouna Madame Fall, Lamine Diouk, Mas Ndiaye, Pape Ndong, Pape Seck Touba Couture, Mohamed Sy. Les billets sont déjà disponibles. Demal RFM, TFM, Cosaan, mbaa nga ñëw Grand Théâtre, wala nga jënd sa billet sans se déplacer, toog fi nga toog jënd sa ticket sur www.clickbillet.com. Kon gaaw leen gaaw réservé au 77 968 71 73, 77 182 20 82 ou au 77 133 38 38. Les sponsors de cet événement: 1xBet, Port Autonome de Dakar, Cimenterie Dangote, Dugalfi.com, SSP et le groupe Futurs Médias. Lii bu leen ko kenn nettali, le 10 mai, un événement de Prince Art.
Ah, mi ngi noonu, wax nañ leen ko, samedi bu jot ñu bégal leen. Alioune Mbaye Nder ngeen doon xool à l'instant, muy waajal lu rëy, Nder Boy nga xam ne nag mi ngi jëm le 10 mai fi nga xam ne mooy Grand Théâtre. Moom bu wootee dafa war a neex, ndax nag Sénégal ñoo ko ameel njukkal, ndax woyal na leen, defal na leen lu ne, muy artiste complet boo xam ne fépp la mënee. Alioune Mbaye Nder le 10 mai, kon à ne manquer sous aucun prétexte. Événement baa ngi noonu avec Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group. Léegi nii nag, balaa ñuy ñëw ci dellusiwaat ci coppel, xam nga nag liñ naan le rire, le sourire ak reetaan.
Dañ ko soxla parce qu'on est dans un monde boo xam ne actuellement tout le monde est stressé. Donc nag li nga xam ne moom moo di bis la ñu jël jagleel ko reetaan, fàtte coono yi, fàtte problème yi, et c'est important parce que àndal yéen moom du ma leen présenter ndax ci kër gi ngeen nekk. Ma bàyyi leen ngeen wax ak téléspectateurs yi événement bu mag boo xam ni àddunaa ngi koy wàcc ngir dem rek reetaan bégal sa bopp. Ngeen wax ñu kañ la.
Ayca, jërëjëf Kebs. Jërëjëf la TFM, jërëjëf Mado. Bala sunuy waajur.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu ñi ci plateau, nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo Petit Coppet, jox naa ko ngéwél gi yëpp, ñoom seen ñëpp. Donc benn la, ñii damaa bokk ak ñoom. Sama ngeen invité jàmbaar, invité gor koo xam ne bu tëggee ngeen bég, bu wayee ngeen bég, bu bongoo ngeen bég, bu taasoo ngeen bég, bu feccee mu neex. Ay talent yu bari la dajale, kii Sénégal xamaguñ ko sax. Donc di kontaan bu baax di bokk ak yow plateau bi ak sa équipe yëpp. Alors pour ñëw ci journée depuis 1998 ba tey mi ngi existé. Journée mondiale de la danse, chaque année mu am. Journée internationale du rire, chaque année da daan am biti réew, ñu ñuy invité ñun pour ñu dem biti réew fete ko ak ñoom. Mais ren dañ ni duñ dem fenn.
Waaw.
Dañuy toog suñu réew samp ko fi. Bu ko defee dinañ dem sax ba ñoom la ñuy invité, ñoom ñuy ñëw ci biir réew mi.
Di ko fekkee.
Waaw, léegi nag mu war a nekk le 7 mai incha allah. Ñu ànd ci ak Grand Théâtre, ànd ci ak Centre culturel régional Blaise Senghor. Donc le 7 mai bi ma ne incha allah, ci programme bi dinañu am panel, waxtaan, indi psychologue mu toog mu wax nu reetaan lan lay def ci doomu aadama, stress gi ne ci réew mi.
Loolu am na solo.
Donc bu psychologue bi paree, ñu indi oustaz mu toog. Oustaz bi wax ñu lan la diine gi wax ci wàllum ree, ndax xëy suba di mer mën naa doon bàkkaar. Du dëgg. Donc buñ paree nu indi koo xamante ni consultant la te mi ngi fii ci biir kër gi, ah, muy alaaji Papa Samba Thiam, di sunu xarit, di réalisateur, yàgg réaliser émission Abba Show yi ñu daan def, di consultant boo xam ne chaque émission bu daan pare daf nuy woo téléphone ni ñu ah doxalee leen nii, yokk leen lii, wàññi leen lii. Kon kooku yoon la mu ñëw toog ci panel bi wax ci reetaan. Bu nu paree jël Kader Piscini ko mi nga xam ni professeur la, maestro la ci Mu ñëw moom it wax.
Ah oui, il est excellent.
Léegi nag bu panel bi jeexee, am na ay exercice yoo xam ni ay kafoore la, ay yoga du rire, mosu leen ko dégg.
Le yoga Déggal loolu.
exercice de chatouille. Ñu toog ñun ñëpp yëkkati sa loxo ñu lay coxotaan.
Ngeen gis reetaan bu ne.
Bisu ree la.
Nee na nga yëkkati sa loxo ñu lay coxotaan.
Ñu lay coxotaan. Donc yooyu yëpp day am ci bis bi. Bu nu paree def ay atelier, jàngale tuuti technique yi nga xamante ni moom lañ jëlee biti réew indi ko.
C'est original.
Bu ko defee gars yi di mën a yokk liggéey bi ba mu mën ñëw jëriñ. Bu nu paree ba añ ba noppi, toog waxtaan, ñu def B2B, maanaam relation ak relation. Ki dëkk Tamba day ñëw, ki dëkk Kolda day ñëw, dinañu mën a nouer ay relation yoo xam ni ëllëg liggéey xaj na ci. Ba 17 heures jot, ñu dugg ci bus yi ndànk jubali Grand Théâtre. 18 heures pile, ministre ñëw, député ñëw, gouverneur ñëw, préfet ñëw, àdduna ki autorité yëpp ñëw. Bu ko defee ak artistes yi.
C'est original et intéressant.
Ñu def cérémonie officielle di spectacle nag, 4 heures de spectacle non stop ba mu jeex tàkk. Loolooy programme bi.
Loolu ëpp naa manqué.
Wili.
Jeex waaw, billaay wax nga yow yaay. Baadoo la ñu ànd ñëw.
Waaw, jox ko micro bi.
Jox ma.
Jox ko.
Waaw.
Ñu ànd ñëw.
Waaw.
Nga war a wax xaaj, ma war a wax xaaj, nga wax lépp. Mais ndaanaan la. Wax dëgg na yàlla, Petit Coppet. Yàlla na yàlla fal cat.
Mais ci ngay carte yi moom ma jot la ko laaj sax.
Waaw.
Ku ci bëgg moom lu muy def?
Nooy def?
Moom jël na lépp.
Waaw, jël.
Waaw.
Yow
xanaa nga jublu ci njaay mi, waaw. Wax ñaata la bokk.
Waaw, ticket yi dañ ko def mu woyof parce que jour ouvrable la, mercredi dañ ko def. Ticket yi mu nekk 2000 francs ak 5000 francs. Waaw, bu naree compliqué comme réew bi nu demee nii sax, mën nañ la ko may nga ñëw.
Dégg nga.
Waaw, ndax fu mu ne journée bi Dafa nekk lu extraordinaire.
dafa mel ne àndu ci de.
Déjà équipe bi yëpp am nañ VIP.
Ah waaw, ngay seet lii rek.
Li mayeen.
Léegi nag ku ci bëgg da ngay woote ci 77 856 46 83 wala nga woote ci 77 268 33 63. Ku ci woote daal di nga am sa réservation incha allah.
Macha Allah. Et pour rappel, première partie bi donc ce sera à Blaise Senghor.
Blaise Senghor, Waaw.
Après ci soirée bi moo nar a nekk ca Grand
Waaw, moo nekk cérémonie officielle bi, waaw.
En tout cas, on vous souhaite le meilleur. Jàpp leen, retenez, ce sera le 7 mai lay nekk. Mu nekk nag journée du rire, journée boo xam ne dañ ko, c'est mondialement lañ koy célébrer. Cette année ñu innové, ñoom fas yéene ko def fi nga xam ne moom moo di à Dakar, centre culturel Blaise Senghor. Mais le soir nag ngeen dem fekke ji ko, teewe ko. Njëkki yomb na te reetaan dafa baax. Adduna bi stress daa kii, poos yi dafa xaw a bënn fan yi. Bu ko defee nit ñi dañoo soxla reetaan, génnee li nga xamante ne moom moo di seen stress. Te yéen yaakaar naa ne loolu ngeen na dégg naa fi Mado chatouille.
Waaw.
Dégg naa fi également thérapie du rire, yoga du rire. Waaw, loolu dafa am importance. Ah, mi ngi jëlaat. Doo la bàyyi nga wax ko.
Oscar des vacances amoon na danse individuelle. Rire individuel am na, ku ñëw Grand Théâtre di nga ko gis.
Macha Allah, le 7.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ay am leen jàmm.
Voilà, le 7 lay doon incha Allah, bu leen ko raté. Grand Théâtre la ci guddi gi, mais la journée aussi am na li nga xam ne rek moom moo di centre culturel Blaise Senghor, te njëkki yomb na lool. En tout cas ñu ngi leen di souhaiter plein succès, di wax ne initiative bu ama am solo la, c'est assez original. Nii la, il faut nit yi di innover, Mado, c'est important. Petit Coppet, dafa mel ne dëkk bi yëngu na.
Dëkk bi yëngu na.
Talent rek a wóor. Ndax nag ndaanaan buñ ko ne der rek demal, day am fi muy dem nga riime ko yëpp ba mu normal. Tubaarkàlla, macha Allah. Bàkk nga sa yaay, ñaanal ko. Wax ni yaay woon a mel ni Assane Ndiaye waxaan laay ñëwaat. Utaloo ma xas fu ma neex daagu. Yaay mooy lépp, dafa am solo.
Billaay.
Sa yaay nekk nit ku baax. Ma bëggoon rek nga wax lan moo tax nga bàkk sa yaay, ndax moom ñaanal na la.
Ndeysaan, xam nga nag yaay dafa kenn du yaay.
Déedéet.
Question boobu dina doy waar trop ci man. Parce que sama yaay dafa baax loolu, Kebs.
Ndeysaan, dëgg la.
Kebs. Bégal bi Petit Coppet bégal askanu Sénégal.
Waaw waaw.
Tax na ma jox ko ay VIP mook équipe am.
Waaw.
Ndeysaan.
Ah, ci teraanga ji, tàccu leen.
Balla.
Waaw waaw.
Ñu may leen dara ci lii waay.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw waaw, nii la. Te ba pare VIP la.
Ndeysaan.
Tubaarikàlla. Ana Mado suñu bos ñun ñaar.
Moo ma jaaxal ni.
Demaale nañ ko.
Wala dañ leen bàyyi bàyyi, ñun dañuy jënd rek jàppale.
Non, ñun dañuy jënd, ñun dañuy jënd.
Ñun dañuy jënd jàppale leen.
Kebs doon yaay fal nag. Yar ñu ci diine ak l'islam. Chaque jour daf ñuy wax.
Yaay caatam.
Waaw, maay caatam bu góor.
Ndeysaan, caatam.
Mu ne ma nag sóoraaleel. Artiste ngeen, waaye aar du diine du xeet. Liggéey la bu leen Yàlla toj, ngeen ay doomu géwél. Ngeen bàyyi xel fi ngeen bokk. Ndax nit ku nekk boo màggatee wala nekkatoo fi, yàlla na yéex, vidéo yi nga fi am rek moom lañ lay tegal.
Ah, duñ la tegal.
Ngeen di sóoraale loolu ci solin wi, ci jëfin wi, ci waxin bi. Ndax yéen ay Baay Faal ngeen. Chaque jour doon yaay Faal nag di laxasaayu nekk ci waañu kër Serigne Cheikh Ndigal. Di ñu xool bu baax a baax. Tey bu xoolee sama statut, am na noo xam ne ñemewu ma ko solo. Am na yoo xamante ne ñemewu ma ko takk wala ma def ko. Ndax di ko sóoraale moom. Ndax nag am na loo xam ne bëgguñu cee gis, bëgguñu cee dégg. Mais looloo tax lu bari sax artistes yu bari dañ ma naan Petit Coppet li tax dégguñu la ba tey, da ngaa ragal gem bi. Du damaa ragal gem bi.
Da nga am éducation de base.
Waaye waaw, waaye nag carrière moo doon loo xamante ne fexe koo sàmm.
Da nga koy construire étape par
ba waaw moo am solo. Te sama yaay daf ñoo bàyyiwul nag. Wax dëgg Yàlla bëgguñu lool. Moo tax ci biir woyu maa ngi naan sama yaay daf ma daan bégal, di ma ràngal perub digal, su ma jooyee mu may tëggal, di ma yeetal ak ay tëral. Jërëjëf, maa ngi lay gërëm. Bu la dee yar da lay digal, di la naxtaan ak ay bégal. Bu ñu taajee mu lay tegal, te bu tàngee mu lay dagal, di ko jël teg ba day daje.
Déggal li.
Loolu maanaam.
Pare yaa ngi wax ni yaay war a comporté woo. Nee nga doo yàq kenn.
Waaw, sama yaay booy du tudd nit fu mu nekkul, du yàq nit. Buñ dee wax ca lam xamit la rafet lay waxal julit, la ca des yaay ja maandu ci. Loolu dama koy wax, bu guddee ñëpp dem tëri, du ko tee jóg di kër kër yi, bu ayee ñam wa day bari, ku ne jël kopp yee jëri.
Xam nga lii Mado inspiration la. Te li ñuy wax rek naan nit booy def ci dara, image dafa am importance. Moo lay topp comme ni mu ko waxee, ni ko yaayam di waxee ne ko boo génnee àdduna yàlla na yéex, image bi nga am rek lañ lay tegal. Moo tax muy sàmm image am. Te loolu nag des fois day compliqué ci game bi comme ni mu ko waxee.
Effectivement.
Parce que game bi ni mu tëddee.
Waaw, dafa Il faut nga am osé, waaye di nga def
pour nga nekk ci, voilà.
Mais mbiru bongo yi dafa doy waar fi ñu toll nii. Ndax dina tax nit dugg ci lu mu war a dugg. Ñii dem xeesal diw.
Wallahi.
Wala taxaw ci géew, yéeg ci ay siis di def ay manière, wala di dugg ci link yoo xam ne waroo cee dugg, wala ngay def noo xam ne ku loo xool ngay taasu, du xam ndax góor ay wax wala jigéen. Wala booy wax communiquer rek du ñu xam ndax góor ay wax wala jigéen moo fi bari.
Dëgg la.
Waaye bu doon taxaw taasu kese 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 kese, xëy na réew mi wax jee fi nekk rek, waaye kenn xalaatu la dajek man ci seen wala ci géew taxaw di waxandoog man. Waaye nag bu fekkee tey dafa am lu manqué ci yow, mën nga koo mottali ko yëfu jigéen, wala def ay affaire, wala taxaw di def yenn manière yi. Waaye góor yàlla, góor yàlla, bu fekkee da ngay wax pire, Yëf yi dafa war a saf te ku la dégg xam ne diw mën na. Ku la dégg xam ne diw mën na. Te du tax yëf yi jigéen Waaw,
kii la.
C'est important.
Te mu góore.
Mooy image dafa am solo ci biir milieu bi. Mooy question bi ma posé woon keroog rek bi ñu amee invité. Ma laajte ko ne milieu la boo xam ne dañuy faral di wax naan ku ci nekk des fois da ngay gis ñu efféminé yu demee noonu. Waaye bu fekkente ne am nga éducation de base, ndekete Mado mooy lépp.
Voilà, parce que je pense qu'il l'a dit tout de suite, mooy li nga xamante ne mooy waajuram bu jigéen wax na ko mooy na nga xam fi nga bokk ak fi nga jóge. Loolu moom boo dee góor muy nekk ci sa nopp ak di daw tout le temps ci sa xel.
C'est important.
dina tax Nga baax nga duggaat ci sa rukk mën a kan di defaraat sa toogaay, parce que loolu dafa am solo. Nee na jomm naa sax sol loo xamante ne tey sama yaay bu ko gisee dina am sikki sàkk wala am gàcce. Loolu c'est important, mooy te jamono ji loolu dafa war a nekk base ci xale yi, te surtout moom je pense que par rapport à son âge, génération bu mu tollal, baax na aussi communication bi mu def, parce que malheureusement jamono ji léegi dafa changé, kenn xàmmeetul kan mooy kan.
Mooy kan.
Et te lan mooy tax rek bëgg ñu siiw, bëgg ñu dégg la. Te sànq wax na ko lenn lu am solo, gis nga carrière boo xamante ne dafa éphémère, yàlla nuñ ci yàlla musal, ndax vidéo bi sa yaay wax ëllëg buñ ko tegee, maanaam neexoon na waaye gàtt na, ñaaw na, boobu kenn bëgg ko. Mu yéex gudd, neex te barkeel, booboo gën, te je pense que yaa ngi ci.
Ndeysaan, damay kontaan rek, dagguma la, ndax gis nga nekk xale, am lu nekk sa bopp nga mën ko ba ku la gis apprécier la. Dafa neex waaye dafa métti. Parce que ñu bëri dañ lay poser benn question: yow lan moo tax dégguñu la fi ñuy dégg gars yi, wala nekkoo fi fi gars yi nekk?
Lu jot Te sax ñu lay dégg.
Bu fekkee nag pression boobu da nga koo doxalee, da ngay yàkkamti ba dugg ci loo war a dugg, wala nga def pression bi ñu lay teg.
Mun na la
Yow mun nga dem ba ne waa lan moo xew, te lu jot lool yomb lool. Yenn saa yi mbir du xew nga ne yomb na trop, fekk dafa jot trop. Man nag loolu dama koy doxee, yàkkamtiwu ma dara, aw ma benn pression, maa ngi liggéey ni ma ko war a liggéeyee. Ndax nag fii Sénégal, bongo man boo fi dégg kuñ la ne fu mu mënti nekk it ci xew lay tëggi. Yow boo xëyee xew ngay tëgg. Ki ñu dégg, ku ñu déggul ak ki fi nekk ak ki fi nekkul, ñëpp ay xew la ñuy tëggi. Ñu leen di fay, di leen teral. Te yaakaar naa man nit ñu baax ñi, ñi nga xamante ne xam nañ lu baax, am nañ ay noppi garmi, ñu ngi may woo ci seeni événement di ma teral.
Dëgg la.
Man nag maa ngi tàllalaat loxo sénégalais yi ñu gën cee jàpp, ndax nag Petit Coppet niveau bi war lii international la war a dem.
Non, day dem international. Xam nga li ñu naan escalier ak ascenseur bokkul. Dafa am solo li ngay def nii ba pare nga am éducation de base, ba pare di construire carrière. Carrière dañ koy construire. Te ni nga def noonu ba nga commencé ba léegi.
Fondement ba la.
Voilà, fondement dafa am solo, base mooy lépp, te am nga ko tubaarikàlla. Ba pare entourage ak milieu, c'est important, te sa yaay taxawee na ko tubaarikàlla. Ñu lay ñaanal jàmm ju sax taw dak, ndax nag talent baa ngi fi. Te nag dañuy lancer message waa Sénégal di leen wax ne nag Petit Coppet est dans la place.
Waaw, Petit Coppet est dans la place nag, waaye nag mariage yeeg, ngénte yeeg,
Waaw.
Waaw.
Numéro bi ngay joxe léegi.
Anniversaire yi.
Xanaa looloo gën a Joxeel numéro bi.
Yëpp maa ci mën foofu. Numéro bi 77 la.
Lii dañ koy
700 03 17.
Waaw.
77 700 03 17.
Bamtuwaatal.
700 03 17, 77 700 03 17.
Jeex na.
Ku ko soxla, te xam naa ne ñëpp la rek, nga woote ci numéro yooyu, bu ko defee mu ñëw ànd groupe am, xale yu am jom yi te mën li ñuy def ah.
Def naa ko Ma ne ko def naa ko bongoman attitré de sama njaboot bi nañ ma jéggal rek, waaye maa ngi ci biir rek léegi.
Mais jeex Yaa ngi ci moom.
Waaye comme que gars yi nee nañ nag géemu bandi la.
Waaw.
Nañ ko def géemu bandi rek.
Ayca.
Comme que loolu la.
Waaw.
Kon na neex. Comme que loolu la. Kon na neex. Comme que noonu la. Kon na neex. Fii ku samp rek di jaay bandi, na nga suul say tànk, sa fii yëpp ay gaañu. Petit na gem bi yëngu. Ma doo jaay ma ger bi. Ma doo jaay ma ger bi. Keb su jam jaay ma ger bi. Keb su jaay ma ger bi. Bilaay jaay ma ger bi. Jam dem ak Bokar. Jam dem ak Bokar. Keb su am nga jom te bëri teggin, kenn yabagu la. Am nga jom te bëri teggin, kenn yabagu la. Keb su fi nga juddoo, fi nga màggee, fii lañ la xamee. Góor yabul Keb su, jigéen yabul.
Te jigéen yabul.
Keb su jàmmi góor yabul te jigéen yabul. Jam dem ak Bokar.
Góor yabul te jigéen yabul.
Comme que loolu la. Kon na neex. Fii ku samp rek di jaay bandi, na nga suul say tànk, sa fii yëpp ay gaañu. Petit na gem bi yëngu. Keb si jaay ma ger bi. Bilaay jaay ma ger bi. Bilaay jaay ma ger bi.
Petit jaay ma ger bi.
Ma njaago baa nga daanu ca bopp ba tir ga jalaa ñoo lànk naa duma bëri Petit Coppet tur ga damay laal.
Petit doxal.
Jëndal galas def tëmbal mu féex.
Yéene ma jàmm saa yu ma nee bërët seytaane torox.
Lu tax?
Dama koy zembere.
Mu neex.
Dëbb ko mu mokk.
Rek mu jeex.
Kenn du ma yàqal may daagu.
Yéey.
Muy beexee daane mbaay eh waay daane corsaire loo bëgg ma tudd ko bàyyi nii laa lay tuddal. Góor yabul te jigéen yabul.
Ak bëri jom, góor yabul te jigéen yabul.
Awa Jara mi may woy, góor yabul. Awa Jara, jigéen yabul. Ku ma fayay sa yaay.
Jom, góor yabul.
Awa Jara.
Te jigéen yabul.
Borom awa jab su buti, mbokkum yaayum kay naa, mbokkum yaayum góone jàmba lay bëgg a woyal. Awa Jara yaay ja du ko gërëm. Bilay Awa Jara yaay ja du ko gërëm.
Ak bëri jom, Awa Jara da koo gërëm.
Soos yi duñu benn ca noqos bala bim réew mën na noppa nga ca ak ñee la ñee waxoon ñii di gis na ko ak ñee wax ci biir yi wax da nga koy xool ba xam lu mu li ma xëy di wax dama koo xool ba xam lu mu bax ya noonu ya gasoon di ma buux.
Tey ñoo ca
surux. Bari bal taxut a mën a jam aw fi tey fetel. Bari bal taxut a mën a jam aw fi tey fetel. Xaadim Babacar duma seetaan ma fii ñaaw. Jaaykat bi borom siin lay bëgg a woyal. Mbokkum yaayum Babacar Diagne, mbokkum yaayum Fallou Thiam lay bëgg a woyal. Babacar Diagne Saalum Saalum bi, Babacar Kebe Saalum Saalum la. Babacar Maye Diagne Demba ak Tabara Diagne Demba Masamba Yacine Diagne Gandiol yàq yaay Baba Diagne ndongo fari mata borom ndibb mi Mama Taari Mbay Diagne Babacar Diagne ak Fallou Thiam lay bëgg a woyal. Babacar Kebe may na may junne, may na may dàll, jox na ma yére, jox na ma iPhone, lu ne la ma defal. Fournisseur bu mag ba ca siin lay bëgg a woyal. Babacar baayam di koo gërëm.
Ak bëri jom, Babacar bay da koo gërëm.
Boobu si Fouta Production, mbokkum yaayum lay mairie lay jaaxa Cissé ma demel ma Cissé Alima Ndiaye Cissé ngaari njar meew. Eh man xam naa géwél gu gën géer.
Xam naa géwél gu gën géer.
Géwél mbay ma ca Amérique lay bëgg a woyal. Géwél mbay moom ko ma ca Amérique lay bëgg a woyal. Daa am jom, daa mën a fay bor, daa neex a lebal. Géwél mbay borom États-Unis.
Ak bëri jom, géwél bay borom États-Unis.
Léegi gars yi di wax, gars yi dañ maa déclaré guerre. Gars yi dañ maa déclaré guerre nañ wax. Saa yu ma ne ba wax ma mel ni gaynde gu jati bat. Parole yi dafay leer, mooy raw lu jóge ci solaire. Wax naa ba dem Linguère, toj fa may doomi séeréer, tëgg naa fay tànni biir noonu ya daan naa ni beer ay meer. Ñiy wax loolu dañoo réer. Man damaa juddu ci Linguère, biir géwél ma mel fa ni weer. Gaalu géwél bu dee teer, petit coppet mooy maye reer. Sama mère la mu liggéey ca kër père, man xam naa ne dafa leer. Ma wax leen benn histoire, ñu waxtaan rek. Sama xarit bi ñuy wax Kader moo ma invité reer dimanche 8 heures. Ma sol ay dàllu ras de terre ak benn seulement bu vert, teg ci chemise bàyyi ko mu ouvert ndax tombewul jamonoy hiver. Xam nga man rek ak samay manière, ma sañse ba teg cay weer. Ci laa taal sama routière, daw ba front de terre, fekk fa benn maire ci benn bayal muy jël air. Ma ne ko: "Maire, fuy kër Kader?" Mu ne: "Coppet, da ngaa réer, léegi mu nga boori Nabil Sukeer." Mbaax ñi jaay poussin matin tee lañ ma jaay lapin. 5 heures du matin tee ma dajeek américain yi yor requin. Cousin cousin Fallou Dieng bi sol lin ak dallu den. Maa ngi sol mbasin pokosin téye benn bouquin. Parisien ngi dawal terrain, seen doom yi dawal pétain. Bi bët setee la sangu ba set, tal sama cassette di get benn maquette, wéeru ci baquette, toog ci benn moquette, benn grand bu di coppet. Ma ne ñokket, mu ne doo ñett samay lonet. Odet goset bi jaay boroset ci supérette bi nan ma: "Petit coppet, qu'est-ce que tu achètes?" Ma ne ko: "Côtelette bu saf bu set te nekk ci assiette te ànd ak brochette." Man la set ci la labat Elisabeth, fekk mu taw ba sebet, ñu ne coppet saa sebet. Waaye génne leen samay lonet yolet, yëf yi mënta lewet. Gars yi tey leen, tey leen te ànd ak tey. Yéyum kaani xeeñ du yéyum guru yéy leen ndànk.
Yéey, tey leen.
Bilaay.
Te ànd ak tey. Asgor bu bëggee fu mu dem dellu.
Sëg wi ci yoonu la mbay jàpp ci rudu jëm dàggal la ni desu ko bërëx sa moom mi des na ko bërëx. Man mënuma bay te mbar newu fi, njambe war na mbaam ndumbey gune te bu soo bañ na saaji bu jillu naa ko fële. Xam nga bari wax bokkul ak mën a wax, buur yàllay maye.
Bari wax bokkut ak mën a wax, buur yàllay dogal.
Bilaay bari wax bokkul ak mën a wax, buur yàllay maye.
Bari wax bokkut ak mën a wax, buur yàllay dogal.
Dama ne jëli leen ak mutu fay leena samba Ndakaaru leena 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 leena.
Lena lena yaay jan Njaay maa ngi ci géwél ndax ma Njaay jamak ma Njaay mi ci tuube xar yàlla biran Njaay dal ay géwél lanu te ngaari mi ci sin bay lay mi ci Tuuba koo fa yak ali jin jéeri nguuni malo be samba kuli ma ca sengi ndaak géwél yi ca ndaak géwél yi ca ndaak ak géer yi ca ndaak koo ci woo jéeri nguuni malo be samba mbay lay wuyoo wax leen Astu Mbay.
Astu Mbay.
Jéeri nguuni Astu Mbay.
Astu Mbay.
Géwél yi ca ndaak ak géer yi ca ndaak koo ci woo jéeri ngoone malo be samba mbay lay wuyoo ndaak seen kër maam amul ay sëg ca àll ba la ñuy suul jéeri ngoone ak malo be samba kuli ma ca seng ndaak jéeri ngoone mbay Astu Mbay jéeri ngoone mbay.
Yii Astu Mbay.
Tey ma di ko way Astu Mbay jéeri ngoone mbay.
Ak bëri jom Astu Mbay.
Dama ni Astu Mbay jéeri ngoone mbay.
Ak bëri jom Astu Mbay. Jéeri Ngoone Mbay.
Dama ni comme que loolu la kon na neex fii ku samp rek di jaay bandi na nga suul say tànk sa fii yëpp ay gaañu comme que
Nekkam di yëngu.
Lu ma wax ci digg réew mi gaañi di ko xëccoo ma ba koog ñoom.
Dëgg la.
Man maa ne yàkkamti woo ba war mbaam.
Yàkkamti woo ba war mbaam.
Wax leen yàkkamti woon ba war mbaam.
Waay yàkkamti woo ba war mbaam.
Boo yàkkamti woon ba war mbaam kon la dal Amet Njaay.
Yee Ahmed Ndiaye lu ko dal?
Xam nga Amet Njaay mbaamam ma sax.
Daa bañ a dem.
Da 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 da.
Daa bañ a dem.
Xam nga Amet Njaay mbaamam ma sax.
Daa bañ a dem.
Da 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 da. Xam nga Amet Njaay mbaamam ma sax.
Daa bañ a dem.
Bu leen di wax ñëpp a yem. Waxkat yi yemuñu. Buñ ko waxee Njaay gaynde day mer ba leen tëqale.
Yee tëkkale.
Ah.
Bàyyi leen tëkkale.
Bilaay.
Bu ñuy tëkkale naa.
Xaadim Jaay ma geer bi. Talla Sarr Jaay ma geer bi. Talla Sarr Jaay ma geer bi. Bu leen di wax ñëpp a yem. Maam Njaay sa yaay, Cheikh Sarr sa baay, borom Sen TV, borom ITV, Cheikh Sarr sa baay, Maam Njaay sa yaay, Talla Sarr Jaay ma geer bi. Bilaay jaay ma geer bi. Bilaay jaay ma geer bi. Ma njaago baa nga daanu ca bomba turga jawaa ñoo la naa duma bëre petit jobe turga damay laal.
Ma jaago ba daanu ca pong ba. Lànk naa diw ga damay laal barki yonent bi.
Waaw, damay gërëm nag ñi ma àndal. Ngéwél gi Fall.
Waaw waaw.
Ñii dañuy samay mbokk doon samay deret ñii ñoo bokk ndey ak baay.
Non, foog mu ñëwaat xolal ñëpp nee nañ foog nga ñëwaat.
Ah oui, mënut a ñàkk.
Parce que lii moom dafa yéeme.
Ndeysaan. Ak
lii mëstam Papa Laay daanu na.
Déedéet kay, ma ngay yokku.
Ànd ak samay rakk ak samay mag ñii samay mag lañ. Ñoo bokk ndey ak baay ñii doon samay doomu nijaay ñii samay mag lañ ñii maanaam ànduma ak équipe boo xamante ne jiga lii benn famille la. Ñooy ànd fii bu ñu paree tëggi ñooy ànd ñibbi. Bokk benn kër.
Dëgg la.
Taala mi tamit clavier bi. Ma koy remercier bu baax Cheikh Sarr ay baayam.
Ndeysaan.
Waaw, doomi Cheikh Sarr la.
Menn.
Waaw, Cheikh Sarr menn bi mooy taawu Cheikh Sarr.
Ah, animateur.
Ndeysaan.
Ah, suñu frère boobu.
Sunu doom la.
Taala moom it moom it Bëgg ma lool fu ma nekk mu ànd ak man ñi ànduñu ak man ngir dara.
Macha Allah, suñu frère. kii suñu doom la ko. Papaam dafa baax.
Bu ñu àndee ci xew, lu nu am dañ koy bokk ak man, bu neexee ñu ànd kook man, bu méttee ñu ànd kook man. Te nee naa leen yoonu ndaw du gaaw. Waaye nag jàpp tawa bàyyi tax a egg fa nga jëm. Kon mention spéciale à Ngéwél gi Fall. Maa ngi kontaan ci yéen daal.
Dëgg la, Papa Laay ngi naan ma xanaa yëgoo li Njaga organisé bongo door bi.
Ndeysaan.
Waaw, bongo door bi Maa ko gisee maa ngi koy xalaat.
Foog mu ñëw incha Allah. Wallaay, en tout cas kontaan nañu te mooy wane ne Mado carrière dafa am solo. Di ko construire déggoo mu ne amul benn pression yàkkamti. Xam nga Sénégal lañ lay teg pression. Pression boo xamante ne lu tax lii lu tax laa lu jot yàlla def ko.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne fi mu toll ni sax jot na ndax xew yi ñi ngi lay woo fu ne.
Dëgg la.
Yaa ngi koy tojee nu ne. Grand Yoff nga jóge waaye Grand Yoff nga jóge de kenn jéppiw la.
Déedéet, xam nga lu ci bëri rek lu koy andi mooy xeeb li la yàlla defal. Tey am na artistes yoo xamante ne am na xew yi may tëgg tëgguñu ko, am na ñoom plateau yi may dem demuñu fa. Kon man bu ma jàppee ne artiste bu ndaw laa rek maa ngi nax sama bopp. Kon nag nit ku nekk la nga fa ngay egg.
Li nga fi def de ku ndaw du ko def.
Waaw, yaa fay eggale sa bopp. Xam naa li ci man. Xam naa ne tey gars yi fu ñu dajeeg man, xam nañ fiñ ma teg. Ndax nag ab xam naa li ma yor te nag gars yi wax dëgg yàlla wax jee fi ne rek ñuy balbal waaye bari wuñu ay bagage. Te bari bagage moo jafe. Yëf yi nag li koy maye mooy jàng ko ndax loo nekkul taalibeem doo doon sëriñam. Waaw, yëf yi nag dañ koo jàng.
Sunuy mag tete ñu ci, sunuy nijaay yar ñu ci. Ñu koy def normalement te bañ cee boole dara. Waaw, ñun mbal tëgg kese la ñuy def, boole wuñ ci dara. Waaw, moom képp la ñuy def.
Nee nañ nga fàttaliwaat numéro bi, ndax àddunaa ngi lay déglu te fi mu ne ñëpp a bëgg a dolleeku di ci woote gi.
Numéro bi 77 la. 77 700 03 17, 77 700 03 17. Di leen wax ne nag ku ci bëgg xew mu neex, dégg wax piir, ñu bàkk la, wax la say maam, wax la fi nga bokk, ndax boo ñu waxee noo sant rek ñu wax la fi nga bokk, tëggal la ba mu neex. Te waaw, mu doon rythme boo xamante ne nag gars yi boo leen xoolee xam ne dañuy liggéey.
Ah.
Waaw.
Moom laa doon bëgg a répétition yeeg yooyu naka lay demee? Dafa mel ne yéen fu ngeen toog da ngeen di répété.
Waaw, xam nga ngéwél rek répété la.
Waaw waaw.
Toog biir ngéwél di añ wala ñuy naan ataaya, loolu rek répété la. Dañuy toog rek di waxtaan. Ndax gars yi damaa toog keroog ñuy waxtaan ba mu yàgg rek ma ne kor Awa Njaay tee baayu say nabu ñu ne suuy.
Boobu añ bu sof.
Ma ne bësal sa xol, yàlla lu mu def jàmm nu ci dara. Da ngeen a sob te bari man-man, ndaw du lee mu géew jaasi kenn du ko njëkk ci
mbaram. Waay ni da ngeen a sob te bari man-man, ndaw du lee mu géew jaasi kenn du ko njëkk ci mbaram.
Da ngeen a sob te bari man-man, ndaw du lee mu géew jaasi kenn du ko njëkk ci
mbaram. Waay waay ni da ngeen a sob te bari man-man, ndaw du lee mu géew jaasi kenn du ko njëkk ci mbaram.
Du ma wax li gaa yi di wax.
Déedéet.
Te may wax yi gaa yi di wax. Fu ma taxaw ñu déglu ma wax. Su ma demee ñu wax sama wax. Gaynde njaay du tit te du lox. Fàdd daagu kenn du ko dab. Gaynde njaay kéwél du ko kar. Soy wu tàng kenn du ko sex. Ala xam-xamul li ma wax bari wax. Bokkul ak mën a wax. Yàlla mooy mayub jaam te ñaanu yaay waaju baax du ko am. Waratu la ragal jaam nee naa leen. Daa am rawaan yu may woon balaa bis bi.
Waaw, dafa leer na nag. Mado nag bàkk nañu ku baax muy Astou Mbaye Jéeri Ngoone. Nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Fu ñu tuddee ci Sénégal rek ñuy wax ay baax baaxam. Waaye yaakaar naa ne yar gee ko gën a am solo.
Dëgg la.
Yaru na, nekk na nit ku am personnalité, ku am valeur, Mado.
Effectivement, comme ni nga ko waxee rek, Kebs Thiam, Jéeri Ngoone Maalo ba Samba kulima ca Sengi Ndaat, Astou Mbaye borom jom jooju tubaar fakàlla la. Fexe na ba bi mu màggee ci réew mi, jàngee ci réew mi, donte dem na bitim réew, waaye taxul lépp loo xamante ne da koy def rek Sénégal la ko ñor, ba tax na fii la koy indiwaat. Philanthrope bi ñuy wax ci moom dëgg la, ndax mënoon na am investir fi nga xamante ne moom moo di ci bitim réew, waaye Sénégal la taamu investir, di jàppale tamit xale yi, di jàppale néew ji doole ji te buggul ku ko wax. Kon nag moom dañ koy ñaan mu eggaleeg li nga xamante ne moom moo di sagom, di nuyuwaale waajurum bu jigéen, ndax lépp moom la.
Doomu ndeyu Mado.
Añ el fekki sunu yaay jooju moom itam ñu koy ñaanal gudd fan ak wér.
ñu koy ziar
Jalika yaa ngi ci biir, ñoom Ousmane ak ki nga xamante ne moom moo di rakkam di Duudu Mbay, vraiment ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg.
Malo be Samba kuli ma ca singi dek Jéeri Ngoone Mbay. Astu Mbay. Jéeri Ngoone Mbay.
Bëri jom Astu Mbay.
Ndax sa kër maam amul ay sëg, ci àll ba la ñuy suul.
Waaw waaw.
Géwél yi ca ndaag ak giir yi ca ndaag. Ko ci wu Jéeri Ngoone Malo be Samba Mbay lay wuyoo. Te doom bu juddoo sant Mbay sax ñaanal mu dund. Ndax dina am jom, dina faj gàcce maam jëla niru. Astu Mbay góor yabul te jigéen yabul.
Ak bëri jom góor yabul.
Astu Mbay góor yabul te jigéen yabul.
Ak bëri jom góor yabul. Jigéen yabul.
Jéeri Ngoone Malo be Samba kuli ma ca sengi ndaak. Jéeri Ngoone daam rawaan yu may woon balaa bis bi. Ñi di wax du ma wax ndax dama réew meen. Ñi di naan dama réew man dama dof baay. Ñi di naan dama dof man dama Te lu ma taasu dafay neex, loolu mooy kéemaan.
dee man.
Tey leen te ànd ak tey. Yeyum kaane xeeñ du yeyum guro, wax naa leen.
Tey leen. Yéen ànd leen tey. Asgor bu bëggee fu mu dem dellu fa. Tey tey.
Ma li tax ñuy bëgg ma rey ci mbedd mi ci gént gi, ñoom ñëpp bëgg ma dee. Yàlla ak a ay ak a bëri li ma may moo ma dee. Bu dul moom nit du ma rey. Man maa ngi ci town bi di dura di dura di dura di dura di Pablo Escobar di tubaab daam rawaan yu ma.
Lii doy na waar nag Mado, kenn musul gis loolu. Kontaan nañu en tout cas. Petit Coppet.
Ba pare symbiose bi ñuy wut ci li nga xamante ne moom moo di groupe, macha Allah, am na ko, ndax nee nañu taasukat ba tamit lu baat bay neex neex neex, ñiy ànd ci ginnaawam tamit bu ñu mënulee, macha Allah. Mais je pense que nouvelle génération wu Sénégal daal, ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo di bongomaan yi ak tëggkatu sabar yi, gàcce ngalaama, wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi liggéey liggéey bu rafet, ndax saa yoo fi invité artiste, bu artiste bi rukkee rek nga xamante ne aay na, waaye ñiy nekk ci ginnaawam tam dañ koy dooleel. Te dafa mel ni comme li nga wax, yëg-yëg connexion day am seen biir, ba pare day tax nga gën a mën a joxe.
Loolu la moom laa leen wax sànq, mais ñii dañuy répété. Xam nga répétition, gis nga Youssou jigéen, li tax bu ñu waxee rek ñëpp ni gongo.
Dëgg la.
Gis nga nu mu fonkee répétition, jour bu waree tëgg, wax sax xanaa du ko def.
Wallaahi.
Fonk répétition dafa important. Gis nga ñii boo leen déggee ñu joué rek nga xam ne dañuy Parce que dafay feeñ.
répété. Dañuy répété.
Loolu dafa am.
Loolu mooy professionnalisme.
Léegi cuune dafa xewi. Bu njëkk ba naxante gi dafa bari.
Waaw, cuune baaxul.
Ku nekk da ngay ñëw rek andi ay bongo ay sabar yu bëri, pëpëm pëpëm, wax leen doomi garmi la, diw neexu leenam, waaw walaay ni Ana ñu ko bëgg
Da ngay woye kenn bañu ko. ñoo ngi nii. Ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii.
Yonent bi.
Loolu dafa booy ci nopp yi. Maanaam ñun ay xale lañu. Te bongo lu yàgg soppeeku, lu yàgg dolleeku.
Dëgg la.
Ñun bongo war na mën a doon beneen affaire. Dem ci musique.
Waaw.
Ñun dañuy musique.
Dem fu ne ci àdduna bi.
Waaw, war na mën a wër àdduna. Waaye cuune dafa xewi. Ndax jamono jii ñu xew léegi, ku mën rek yaay def. Waaw, ku mën nit ñi xam ko, ndax Sénégal yi léegi ay noppi garmi Waaw, ku fi def lu neexul ñu xam ko.
kenn dofatul de.
Gars yi ñu ci bari weeru nan nag fi mu toll nii, weer nan leen.
Waaw, da ngay weeru nag, live day weeraate nag.
Bilaay.
Dena gars yi live day weeraate nag.
Live day weere.
Bokkut ak studio nag.
Ngaa dem studio ñu enregistré, jël loo neex. Ci loolu dama ci gërëm Vieux Niang aussi, ndax tey su ma ñëwee fii sax Yàlla ak mooma. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Non, Vieux Niang borom baax
nee na mi ngi lay seetaan, mais nee na booy bi ëpp na.
Mbokkum yaay Adja Niang.
Mi ngi waxtu rek.
Ndeysaan, Adja Niang it ku baax la.
Ndeysaan.
Moom magam boo xamante ne Vieux dafa maa woo rek jox ma ko, mu teral ma, yónnee ma xaalis bu bari. Mu nga Amérique, Adja Niang.
Dëgg la.
Ma koy bëgg baax di am koo xamante ne tamit balaa ma ko fàtte, Las Badiane.
Papa Laay tegalal, doguma la, baal ma, Papa Laay tegalal Vieux Niang affiche am boobu mi ngi waaj foofu la ci Amérique.
Ndeysaan.
Événement bu mag, continuer petit.
Las Badiane nekk Grand Yoff doon nit.
Yónnee naa la ko.
Las bëgguñu lool, di ñu conseil, di jël alalam di ko def ci ñun, di ñu dooleel, nekk biir Grand Yoff di ñu jàppale bu baax a baax. Las futur maire.
Ah
Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, Las Badiane.
Ndeysaan.
Di gërëm buubu si Fouta Production. Nekk jeune dëkk Grand Yoff, am jom lool. Di gërëm nag sama nitu bopp laay mairie bu baax a baax, jàpp si dama damel ak Ngor Faye. Président Aïssé Arafat. Vieux
Vieux ñaa ngi nii, culture day la. Mu nekk nag fële ca Kentucky, Amérique, ndax moom egg na ba pare, le 17 mai la. Événement bu mag bi ñu ngi ci woo Sénégalais de la diaspora yi ñi nekk Amérique, sama waa ji ñoom maam Soxna Lo ñoom ñëpp. Nañ dem fekke ji lii, ñoom Kiné borom Nashville ak ñi nga xam ne ñoo nekk Amérique, nañu dem teewe. Kentucky am na gan. Mu nekk bis bu mag, culture day.
Lii mooy liggéey. Ndax jël bongo yi fexe bay yóbbu Amérique.
Wallaay.
Di yóbbu Canada. Boole Maanaam Vieux Niang référence
Waaw, day dem Canada après.
nga dem Suisse.
Idole la.
Wallaay.
Vieux Niang idole la ci liggéey.
Organiser loolu.
Ndax nag bongo yi bari na. Waaye Vieux Niang li mu def ci bongo moom képp moo ko fi def.
Macha Allah.
Moo tax dañ ko ciy ñaanal parce que nag fullaam ak fayda ak jom ak bëgg boppam moo tax mu yóbbu.
Waaye yow it ku baax nga, am kóllëre, moo tax ngay seedeel sa nawle loolu. Yàlla na Yàlla yàggal sa yoon, ndax tubaarikàlla macha Allah, ñun boo amee éducation de base rek suñu xel day dal. Mais jàpp leen daal, événement baa ngi noonu ci Amérique. Yaakaar naa ne ñi ngi egg ci tournant wu émission bi nag, mais kañ ngay ñëwaat? Da ngay dellu si waat. Fii moom def nañ, décrété nañ ko tey.
Fii kañ, waaw.
Samedi da ngay ñëw wala bi ci topp?
Yéen nu ngeen ko bëggee rek noonu Noo ko bëggee.
Waaw, samedi bi ci topp rek nga dellu si. Waaw, parce que kenn doyalul.
Ñoom laa gisoon télé. Ñu toog ak biisu ngoone te kenn tudduma tudduma ku bëgg a yëngal man lay iri. Ñee nga naan baase ñeex ak yóbbante Yàlla wóor ak jukku jukku jeeg jamax jamax ji kee naan yërmande sama Yàlla ak pitax pitax ba taxi ka ca des naan dogo pilis dogo égal dogo. Ñoom ñi fa toogoon ana seen pexe? Ay ñi fa toogoon ana seen pexe? Ana ñi fa toogoon ana seen pexe? Dama ne xoolal bongo man bu fi rakkaaju nag kaane gaa ngi nii booy ñoddi benn pouvoir kuluna yaa ngi nii. Ci lay suma màggatee mbaa ma sikki sama remplace dina jafe. Xoolal waxkat yu ndaw yi fi ne ak yu mag yi fi nekk, may seen njiit.
Soo jiitoo ñu topp
ma di balaj fang di balaj fang di balaj taasukat baa ngi nii. Bu leen di wax ñëpp a yem. Ku doon liggéey jërëjëf, wàcc leen borom tool.
Ngoy ñëw na, ngoy ñëw na,
ku doon laajte faali ngoy ñëw na. Gay ku doon laajte faali ngoy ñëw na.
Ngoy ñëw na, ku doon laajte faali ngoy ñëw na.
Gay ku doon laajte faali ngoy.
Ngoy ñëw na, ku doon laajte faali ngoy ñëw na.
Jam aw fi tey fetel lii laa mën. Jarta dem jàkka, jarta taal di wat, defal ñu gis. Boo defee too bàyyi noo mën ñu xam. Bi lay dëkkandoo yi ngeen baal nu, gis ngeen, gis ngeen xale yi ci kër gee waral coow li ci koñ bi. Ngéwél fajar ñu jóg nekk ci koñ bi, gisuñu ci njariñ te lank bëgg a bañ ne duñu jàngi. Lu tax fecc meeg taasu bi, football beeg lamb ji, film yeeg internet, dugg beeg génn gi? Waaye xale bi sakkan lena de.
Yi xale bi sakkan le na de.
Petit sakkan lena de.
Moo petit sakkan le na de.
Parole yi sax sakkan lena de.
Tey petit sakkan le na de.
Mbuusu sànqal añ ci reer ci tibbal ci gan may ci goro wokku wàññi ci ndëkkeeg njogonal. Xale bi sakkan lena de.
Waay petit sakkan le na de.
Sonn muñ, tàyyi muñ, bëgg a dee muñ.
Ku muñ muñ.
Sonn daw, tàyyi daw, bëgg a dee daw. Wax leen ku muñ ñu muñ, ku muñul ñu muñ. Ngir Yàlla defal ñu ci année bu bees bi poos yu fees yi, naqar gu rees gi, jabar yu xees yi, oto ak essence, kër ak dépense, visa ak sens. Yàlla musal ñu ci cat ak ordonnance. Gay, Yàlla musal ñu ci cat ak ordonnance. Bila Yàlla musal ñu ci cat
ak ordonnance.
Nee naa leen bu leen di wax ñëpp a yem.
Déedéet.
Waxkat yi yemuñu. Buñ ko waxee njaay gay ne day mer ba leen tëqale.
Tëkkale. Bàyyi leen tëkkale, xam nga boo ñuy tëkkale du am lu ko wër.
Soos yi duñu benn ca noxos bala. Bilaay soos yi duñu benn ca noxos bala. Soos yi duñu benn ca noxos bala. Mim réew ma ne noppa nga ca ak mais la ñee waxoon ñee di gis na ko ak ñee képp. Loo bëgg a dégg? Bilaay loo bëgg a dégg tey?
Loo bëgg a dégg tey?
Keps, loo bëgg a dégg tey?
Loo bëgg a dégg tey?
Jàmbe mag Bokar, loo bëgg a dégg tey?
Loo bëgg a dégg?
Jom ji nga bëgg ma tudd ko, taar bi nga bëgg ma tudd ko, yar gi nga bëgg ma tudd ko, fulla gi nga bëgg ma tudd ko, waxal li nga bëgg ma tudd ko. Kebs Thiam, loo bëgg a dégg tey?
Loo bëgg a dégg tey?
Bilaay loo bëgg a dégg tey?
Loo bëgg a dégg tey?
Jom gi nga bëgg ma tudd ko, yar gi nga bëgg ma tudd ko, taar bi nga bëgg ma tudd ko, jonga ma nga bëgg ma tudd ko, waxal li nga bëgg ma tudd ko. Kebs Thiam, loo bëgg a dégg tey?
Loo bëgg a dégg tey?
Génnal ci li nga ne.
Génnal ci li nga ne.
Ay waay, génnal ci li nga ne.
Ci génnal ci li nga ne.
Bilaay doom ju baax lu mu am ndeyam a ko liggéey kër baayam ba tax du doro. Ay génnal ci li nga ne.
Ci génnal ci li nga ne.
Bilaay génnal ci li nga ne.
Ci génnal ci li nga ne.
ABC, woy leen ABC.
ABC.
Mooy borom France.
Wuy naa ko. ABC.
Jaaxa Cissé, Madame Cissé, Alima Ndiaye Cissé, ngaari njar meew Maye Diagne Demba ak Tabara Diagne Demba, Masamba Yacine Diagne Gandiol Séeri Madi Camara jër yu gak anta bakka Koddu la fay ndelan nag mbaaw Madi Mbanjuuf kuli cagay Yàlla borom mi ci baj sin Samba Yacine sëy nga des bawal biram ñaxana anak maa soosee nga des xamar. ABC sama waaji ABC.
Ak mari jom ABC sunu waa ji ABC.
Séeri Madi Jire ABC, borom France ABC.
Yii ABC borom France ABC.
Bilay ABC sama nit la ABC.
Moom sunu nit la ABC.
Yàq yaay Baba Diagne, Mama Mataari Mbay Diagne, Maya Diagne Demba, Tabara Diagne Demba, Masamba Yacine Diagne Ganjol Ganjol bi ñoom laa gisoon télé, ñoom laa gisoon télé ñu toog ak Bijou Ngoné. Kenn tudduma, kenn tudduma, kenn tudduma. Ku bëgg a yëngal man lay iri. Ñoom lu ñu wax?
Lu nu wax?
Laaj leen ma lu ñu wax.
Moo Petit Jabet lu nu wax?
Ñoom lu ñu wax?
Petit Jabet lu nu wax?
Kee nga naan baase ñeex ak yóbbante Yàlla wóor ak jukku jukku je jamax jamax ji. Kee naan yërmande sama Yàlla ak pitax pitax pataxi ña ca des naan dogo pilis dogo. Alaaji Malick jàng gërëy na. Ana soppey sëñ Babacar Bakar rek dara maar aram loo kumba caam mbañ penda Malick bëgguma penda xaar Yàlla bopp coor ngunjaay biram xujatam faalo biram xujatam gombas biram cujatam sidi fagay demba mi ci jowaar borom bone bu kaare bi du ko jëngal du ko wengal kuy taalibe seex boo yeboo yëngul ndax xam nga tiijaan bu yorub kurusam Maodo day raxas tilimam. Tàccu leen lii mu Alaaji Malick Si, Alaaji Malick Si. Boo yàkkamtee looy jël? Taxi. Boo amee xew looy sol? Ti si. Boo sojee looy macc? Pasti. Buñ la bindalee ordonnance fooy dem? Pharmacie. Booy gor looy wut? Jaasi. Menuisier yi lu ñuy daggee? Si. Youssou Ndour fan la doon tëgg?
Si ku dee foo bëgg a jëm? Àjjanay Firdawsi. Ku dàq football ci àdduna? Messi. Sénégal ku fi dàq basket? Góor gi si. Ay waay, ana soppay Serigne Babacar? Ana soppay Serigne Babacar?
Ana soppay Serigne Babacar?
Ana soppay Serigne Babacar?
Ana soppay Serigne Babacar?
Moo gay bu leen di wax ñu poète.
Lii moom defe naa duñ ci teg dara lu dul bàyyi la nga tàggatoo rek. Ñu dem te xam ni samedi bii di ñëw ba ca topp da ngay dellu si waat. Tubaarikàlla buñ ko talee te fekke ko.
Incha Allah.
Na ko ñëpp waajal.
Waaw, ni nga ko bëggee rek noonu la ñu.
Waaw, parce que ku mën nag il faut ngay ñëw di ñëwaat. Waaw, dafa neex. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Xol sedd na képp di santaat Yàlla bu baax a baax, di leen sant, di ziyaaraat bu baax a baax waa kër Cheikh Rafal yëpp, képp kuy Baay Faal maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal mu yàgg fi loolu, di nuyu nag sama Serigne, sama xarit.
Ndeysaan.
Ndigal Kala ki nga xamante ne seetaanuñu, bàyyiwuñu, bëgguñu lool. Di nuyu sama sëriñ Sëñ Cheikh Fall mu sëñ Moustapha Daaru Fall, sama sëriñ, maa ngi koy béggee bu baax a baax, ak njabootu sëriñ Cheikh Fall Baye góor gépp. Le 17 mai nag Ndigal Kala daa woote foofu ci Dalifort, waaw, cité marine, muy journée sant maam Cheikh Ibrahima Fall, maamam Cheikh Ndigal Kala Fall. Kon ñu ngi ciy woo Ndakaaru ak Sénégal gépp, fépp fu waay nekk ak ñi ci bitim réew yëpp ñu ngi leen ciy woo, ndax moom day sunu sëriñ, doon sunu xarit. May ñaanalaat sama yaay bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla woon ñu kéemtaanu gudd fan ci moom, ndax nag wax dëgg Yàlla bàyyiwuñu, seetaanuñu. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ak sama nijaay Cheikh Fall Dieng.
Amiin.
Maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu ngéwél gépp ak jeeg jafay sëy.
Waaw.
Ndax nag ñi nga xamante ne dañoo bàyyi lépp, diñu toggal ceeb yu neex.
Waaw.
Di ñu fóotal yére yi muy rafet.
Kenn amul seen fay.
Di ñu toppatoo. Ñoom madame ñu ngi leen di bëggee bu baax, ñoom aawa yaay.
Dawil nee na ñoom madame.
Ñoom madame, waaw. Bugguma lim, ah. Waaw, ñoom madame ñëpp. Waaw, bugguma lim, bu ma limee te ma juum. Kon ngéwél gi Fall yëpp maa ngi leen di bëggee. Di nuyu Grand Yoff gépp, di gërëmaat bu baax a baax tamit encore une fois Babacar jaaykat bi. Daa doon fournisseur bu mag nekk Siin. Di ma jàppale, di ma dooleel.
Macha Allah.
Mbokkum yaayam Babacar Diagne ak Fallou Thiam. Sama néeg dafa tàng, Mu yëkkati clim montel ma.
Macha Allah. Waaw.
Yëkkati téléphone iPhone 13 Pro Max jox ma.
Ay waay, Babacar mi yàlla na ko Yàlla fay waay.
di yël junni yu bari di ko def ci man. Su ma bëggee dem studio mu ne ma demal. Di fay sama lépp.
Fu mu nekk Chine?
Mu ngi Siin, fournisseur bu mag la nag. Borom iPhone yi, borom accessoire yi. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Ku la defal lu baax nga wax ko.
Kebs di gërëm sama yaay Ndey Yande Kone, magi Adja Kone.
Ndeysaan.
Ndey Yande Kone moo ma njëkk a yóbbu studio laay jaañ.
Ndeysaan.
Fayal ma, defal ma clip.
Ndeysaan.
Sama yaay kooku moo xam taal bi. Di gërëm mami ñang sunu taar. Bu baax encore une fois. Parce que moom daf may teral, di ma defal lu ma kenn dul defal.
Waaw, mami borom suñu taar. Ndeysaan.
Barki Serigne Bamba, baax ci man madame Diatta. Bu dara xewul, dara du xew, daf may woo di ma teral.
Ndeysaan.
Kon maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla bàyyi ko monsieur Diatta.
Nit ku baax la. Amiin.
Defal ko jàmm, bàyyi ko liggéeyam, ndax sunu taar léegi un ak deux yëpp dégg yaakaar naa ubbi na.
Ah, dafa mën.
Benn bàyyi aslem grand, benn baa nga Sicap Foire.
Dafa mën, dafa mën, dafa mën.
Waaw, dafa mën. Di gërëm Anta Diaw mi nga xam ne moom boole moom Anta la Tigresse.
Dafa mën.
Ah, Anta.
Ah oui, Anta suñu sœur la, tudd nga keneen ku baax.
Anta la Tigresse.
Kooku ñoo bokk ndey ajaratu dëggeen chimère.
Waaw.
Kooku moo ma doon Kooku sama mag la, daf ma doon bot.
Elle est adorable.
Dëgg la.
Daf ma doon bot, di ma may soow, fu muy dem di ma yóbbu. Sama mag la, mook sama mag Ndey Xadi Fay ñoo daan ànd bañuy xale. May profité di nuyu sama famille yëpp.
Nit ku baax la.
Man xam nga fan yi ma njëkk a am mooy sama famille. Sama mag ñi ma bokkal ndey ak baay.
Ndeysaan.
May seen caat, mais dañ maa gëmewul, dañ maa bëgg ba teg ma fu ma kenn tegul.
Ndeysaan.
Sama xarit nag bébé Xadi, ki nga xam ne moom laay tudd turam, Xadi Baabu Fay, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Waaw, mu ngi message naan woyal ma doo. Moom dalaa bëgg. Xadi Baabu sama rakk la, moo topp ci man. Moom sama lépp la.
Déggal loolu.
Di kontaanaat ci ñëpp daal, jërë ngeen jëf.
Waaw, dëgg la, di gërëm bu baax sa yaay, ndax daf ma ne dama laa bëgg, yàgg laa topp depuis jamonoy Star en ligne. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. En tout cas kontaanoon nañ tey. Yàlla na la Yàlla bàyyeeg ñii nga àndal.
Amiin, amiin.
Ah, Yàlla may leen carrière bu sut sa njort, ndax day am nag tubaarikàlla. Ndax talent baa ngi fi, waaye talent bi rek dañuy wax ne doyul.
Amiin, amiin, waay. Ndeysaan.
Éducation de base a ngi fi, xam sa bopp, gëm sa bopp dafa am importance, moo lay won yoon bi ngay jaar. En tout cas ñun kontaan nañu lool.
Maa leen gën a kontaan.
Ah, kontaan nañu. Mado, ñu tàggatoo rek.
Effectivement Kebs, donc mbégte la woon ànd ak yéen mbokku téléspectateurs yi. Comme niñ leen koy waxee rek, bu émission yi magee wala neexee, fii lay amee ci télé bu mag bi, la Télévision Futurs Médias. Ba tax na macha Allah, gan bi ñu amoon tey mot na gan, gis ngeen ko, wax dëgg fa Yàlla li mu def moom daanaka dul waxati sax, ndax yéen ñëpp gis ngeen te ku gis nen ni nen a ngi laaw la cat. Donc dañ koy ñaanal rek mu egg ni yoon, Yàlla lafal ko cat, te incha Allah da koy am, ndax ñaanu waajur ku ko am moom ala kulli al barke baay ak ñaanu ndey moom kooku suñu xel day dal rek, macha Allah. J'en profite juste, Papa Laye, pour souhaiter un joyeux anniversaire Un de nos collègues boo xamante ne mi ngi fi moom itam di tonton Assane, tonton Assane Sène, moom itam nekk ci rajo Futurs Médias, télévision bi, nekk nag un grand de lépp lu jëm ci wàllu football et tout ça.
Sport.
Sport en tout cas, on lui souhaite tout le bonheur du monde, di ko ñaanal gudd fan. Voilà, ak wér. Kebs Thiam, comme ni nga ko waxee. J'en profite, sama beneen mag aussi, Seynabou Tall Diop, moom itam Diop Dioba Juba, donc liñ ko naan Pedar Alassane, Malle Alassane ak Malle mu ndaw Alassane, dama ko mokkaloon sax, mi ngi nii. Diop Pedar moom itam day sunu mag ju baax, Seynabou Tall Diop, wax dëgg fa Yàlla, yaayu bébé Fa. En tout cas, on s'associe à toute la famille ak la famille Ndiaye Gueye Koumba Souley, ëtt bi ñu bokk, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Et vraiment, ne change pas, on t'aime comme tu es, we love you so much. Tàggatoo juste ak sama benn frère boo xamante ne mooy Amadou Da Fashion. Dafa nekk benn artiste boo xamante ne ndaanaan kuli fadrin la. Assou Mbaye sax daanaka moo ñu boole woon des années durant. Sama premier maquillage ci ay artistes yuy défilé, ci moom laa ko njëkk defee. Tey mu am événement bu rëy boo xamante ne daf koy def fi nga xamante ne moom moo di ca gare bu mag bi, ñu nar fa def un grand défilé de mode bu nar a am tey, ce sera tout à l'heure.
Yaayu xaar daa bu yaayu xaar.
Voilà, donc c'est un grand défilé boo xamante ne tey ñoom Thiané Diagne jour J, ñoom Yaayi Design, Da Fashion, Bijou, ñoom Rama, en tout cas ñoom Khadija Sy, ancienne mannequin, ñoom ñëpp tey dañ fa nar a dem. Donc tey boo demee di nga gis lu ñu gëj a gis, ndax lii dañ ko doon namm, et ça va se produire tout à l'heure à partir de 19 heures. Man nag mu marraine ma, maa ngi koy remercier dégg ne liggéey bee tax mënuñu woon teew, mais ñu ngi koy sant vraiment, c'est un plaisir te ñu fonk ñu Gone kóllëre ga ba nii.
Dëgg la.
Donc merci.
Daala bu kii yaayu xaar maam.
Voilà, dëkk ca Ndar, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Jooju ñu ngi koy souhaiter réussite totale, ndax c'est un grand styliste, li muy def daf ko mën lool, tubaarkàlla Mado. Bu ñu paree tamit ñi ngi jëm tey la baalu animateurs yi, xam nga le bal des animateurs tey jii, animateurs yi dañuy baal.
Classe ndax moom Bu Fa Vivi.
Bu Fa Vivi. Fa Vivi bu Sen TV, waxal ak moom Fa Vivi.
Fa xam naa daf ñu fàtte, nee naa ko peut-être na comme man damaa sedd, xam naa dañ may boole ci muumanateur yi, waaye bii du muumanateur, mais en tout cas on lui souhaite vraiment beaucoup de succès.
Viviane moo koy
parce que di nekk di def événement bu mag, bëgg sargal sa ay nawle yoo xamante ne dañ ko def, donc loolu sac la. Donc Fa Vivi, on est fier de toi, on te souhaite vraiment tout le bonheur et puis réussite totale tey, incha Allah. Xam naa ñun itam dinañ fa teew.
Incha Allah. Nga baal ma une seconde rek.
Hôtel.
Dama am ko may bañ a fàtte. Muy Cheikh Kébé, jaaykat bi junior. Ak artistes yu ndaw yi nekk Grand Yoff. Ku ci mel ni Aada Boy gulu gulu gulu.
Aada waa, il est pétri de talent.
Ak Pape Thiona bari bari.
Mën a way.
Pape Thiona, man ak moom ñooy ànd.
Eh, mooy xale bi.
Ñoo koy defandoo.
Déggal loolu.
Mu war a tëgg nag le 10.
Incha Allah.
Le 10 bi incha Allah fële ca Kabana Club.
D'accord.
Le 10 mai bi.
Incha Allah.
Ñu ciy woo Grand Yoff gépp tamit. Cheikh Kébé ma koy ziar, di ziar sëñ Massamba Fall bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi nag may wax rek ni tey ñi ngi jëm fi nga xam ne mooy hôtel Azalaï avec la reine du Jolof Band, àndandoog Viviane, ñuy sargal animateur ak animatrice yi nga xam ne ci Sénégal am na lu ñu apporté. Donc du coup tey ñu fas yéene ma faa jox tam benn raaya boo xam ne ñi ngi koy déjee waa tubaarkàlla macha Allah waa Sénégal yëpp. Noonu laay remercier tam waa Otra Africa ONG bi nga xam ne ñoom ñoo ñu jox samedi bee ñu génn benn raaya, man DJ Prince ci wàllum diaspora. Ñi ngi leen di gërëm ñoom itam bu baax, di leen dig daje samedi bii di ñëw incha Allah, buñ ko talee fekke ko.
Ñu ñëw salon ba defaru si.
Mode waaw, nañ ñëw salon Mado. Elle coiffe bien, mi ngi tudd Glam Style by Mado.
Waaw, Glam by Mado.
Glam by Mado, boo ko xoolee rek xam ne war ngaa ñëw joxe sa numéro.
77 552 39 78 pour képp ko bëgg ci coiffure yi, maquillage yi aussi egg na, na ngeen fa ñëw, vous serez servi.
Dëgg la Mado, te yu nice lay def, dem leen fa, du ngeen ko rëccu. Glam Style by Mado. Numéro bi jox na leen ko léegi. Samedi prochain incha Allah beneen artiste. Di kontaan bu baax, di leen dig daje samedi bi di ñëw, di remercier toute l'équipe bi nga xam ne moom la ñu àndaloon. Florence mi ngi nii toog jàkkaarloog ñun, waaye itam Papa Laay toog mu Serigne Fallou, borom son yu baax yi ci ñun, ak itam ki nga xam ne mooy Karim ak Anta. Anta tam ñi ngi koy remercier bu baax. En tout cas c'est toute une équipe, ak ñi nga xam ne ñooy teg décor bi, ñoom ñëpp ñi ngi leen di remercier bu baax, ak SSP, équipe, toute l'équipe de SSP. Ba samedi prochain incha Allah, beneen numéro diaspora. Mais en attendant, gaaw leen ngeen inscrire ci li nga xam ne mooy mode tabaski pour promouvoir annonceurs yi. Fii la numéro yi dinañ leen tegalaat, xam naa bande annonce bi. Petit Coppet, ñu bàyyi la nga tëj rek.
Waaw.
Tëjal ak ambiance rek. Te tout en sachant que samedi bii di ñëw, l'autre samedi, Mado, boo ma joxee date bi, c'est moom mooy ñëw bii di ñëw, Assane Mboup mooy ñëw incha Allah.
Kuy géwél Ouzin Mbaye yey géwél. Ouzin Mbaye, Ouzin Mbaye, ma sëy ma ca Ndar, ma sëy ma ca Waalo, ma sëy ma bañul nangoom. Bant yirim ji ak dee la yirim ji, ndar ndar bi lay bëgg a woyal. Kuy géwél, Ousseynou Mbaye géwél.
Ak bëri jom, kuy géwél.
Ouzin Mbaye, dama ne Sénégal kuy bégal xol yi faw ñu lay bégal, te Ouzin Mbaye bongo yàqoo sunu aar bi da ngaa defar. Ouzin Mbaye.
Yàqoo suñu aar bi danga koy defar.
Dama ne ma sëy ma ca Ndar, ma sëy ma ca Waalo, ma sëy ma bañul nangoom. Waayen kuy géwél, Mor Caam géwél.
Yéey, kuy géwél, Mor Caam géwél.
Malikumba Diop déggen fara lamb fara lamb damel tiiñ daal yaay doomi géwél. Mor Caam mu Cheikh Ibra Fall lay bëgg a woyal. Cheikh Ibra Fall la gëm ci biir xolam. Bàyyu Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ñaari yoon. Malikumba Diop déggen fara lamb fara lamb damel tiiñ, Mor Caam géwél.
Mor Caam géwél.
Wax leen Mor Caam géwél.
Yéey, Mor Caam géwél.
Ku la fat Cheikh Ibra, ku mu fat doo fanaan biti. Isa Jeey Fatim Penda la sukaabe Ngoone Jeey Omar Fall Seer Njaay Biram Jabi te ngay jojo ko du Faali Njaay ma farma Yaasin daawul mi timbul. Cheikh Rafal kooku dalaa defar. Kuy géwél, Mor Caam.
Référence ngay wut ci wàllu mode, boo yegsee fii taxawal mode tabaski 2025 di leen proposer lu extraordinaire, lu mustaam, ay innovation de taille. Ñi ngi leen di woo, n'est-ce pas, Mame Coumba?
Waaw, na woon na fawoon, ah, mais en mieux toujours fii ci Télévision Futurs Médias ak li nga xamante ne mooy cérémonie wala mooy événement mode yi nga xamante ne moom lañ leen di proposer chaque année. Daaw def nañ ko, ren ñu ñëwoon neex yéen ci li nga xam ne moom mooy mode Korité. Tey ji nag ñu ñëw wax yéen ci li nga xam ne moom mooy mode tabaski. Keps, luñ ciy xaar?
Liñ ciy xaar, Maam Kumba, mooy képp koo xam ne yaa ngi seetaan, nekk ci domaine de la beauté, ñi ngi lay woo. Waxuma beauté ndax beauté dafa inclure li nga xam ne mode daf ci bokk. Waaye képp koo xam ne da ngay def art de table, maanaam ñiy jaay vaisselle, ndax vaisselle nag léegi dafa am importance lool. Xarum tabaski neex na, waaye fa nga koy yàq dafa am solo.
Waaw, taaj bi day am solo.
Lool. Ay innovation de taille pour un spécial mémorable, li nga xam ne moom moo di spécial mode tabaski 2025. Bijou, loo wax?
Ndax li ngeen di gis ci runway yi aux États-Unis wala li ngeen di gis Fashion Week yi Paris, moom leen na la indil fii Sénégal, ngeen dund ko ak ñun, ndax lépp la ñu nar a changé. Donc ku ci styliste, c'est vrai que loxo yi bëri na, ku ci nekk ak sa créativité, mais nag différence bi mooy ñoom mode tabaski, ndax bu ñu la wanee fii lanceur de tendance lañu. Donc lu ñu lancé rek day daal di nekk tendance. Boo leen weddee, laaj leen ko ñu fi jot a jaar. Mais nag mode tabaski du pour styliste yi rek, détrompez-vous. Ñi nga xamante ne ñooy def bijou taaru yi, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi. Ñëw leen wan jigéen ñi li ñu war a takk ci tabaski bi. Donc ñiy def shooting sax, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi.
Maa la wax loolu. Bu ko defee nag nga mën a am nag li nga xam ne mooy tabaski bu meilleur. Spécial mode tabaski sur la TFM 2025, bu leen ko manqué, ndax fii la affaire bi.
Gaal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te junne jësin dëggal ma bësin.